Yeah, asalaamaaleykum sama gaay yi. Ziar ak màggal ndamoo tiitaro di leen bëggee. Man la seen doomu nday the Blash Master Amo the Demo Pamo Rhyme Lyrical Pending Pandang Killigan Sadik Mr. M.O.R. Mola di Mir Mor Jong Un. You know, maa leen di bëggee gaay. Mollah Morgun di leen ziar. Jamono ji moom xam nga dama xaw a ñàkk jot quoi, maa ngi ci onze yi, maa ngi ci sound yi, xam nga, voilà quoi, parce que tamit la politique nous a pris beaucoup de temps quoi, you know. Doon nañ ba gars yi dañuy foog sax politicien lañ, fekk absolument rien à foutre de la politique quoi. Mais nag la politique, tu l'as fait ou tu l'as subi. Donc ñun dañu am wàll ci town bi, dañ ciy wax quoi, mu neex wala mu naqari, mais dinañ ci wax suñu xalaat par force. Doole mbaam, loolu doole mbaam la quoi, force doole mbaam la. Loolu wax comme ni ma la ko yàgg a waxee rek, amul benn ndey bu jur doom bu ñu mën a teree wax lu ñu xalaat wala suñu gis-gis. You know, we hip hoppers, we rappers. Te rappeur nu ñu ko xamee mooy day dëgër, day wow. Rappeur du faale luy dox, lu mu gëm mooy lu nekk ci kanamam, lu muy xare. Rappeur dafa war a différent ak bépp doomu aadama buy dox, parce que kooku dafa am ay engagement, ay concept yu muy demee, ay philosophie yu muy demee. Bañkat lay doon quoi, naturel bañkat, bon bañkat la, loolu la ñu woowee bon bañkat. MC noonu la war a mel quoi. MC du topp benn parti politique, parce que parti politique yi dañu am ay leader, seen chef yi leen di jiite. MC moom dafa war a free, dafa war a libre, moom boppam du wax te kenn du ko ne bul wax fii wala tegal fii tànk wala bu lii waroo ko wax wala nangam. Loolu MC bu ne da ko war a bañ. MC day free, MC day libre, MC day moom boppam, MC day attan boppam, MC dafa war a teewal askanam, lu dul askanam waru ko ñor. MC waru féete benn parti. Ñun ci loolu la ñuy dox, mooy concept hip hop, naturally born thugs. Donc ba léegi ñun ci loolu lañ nekk. Donc Mollah Morgun bu free bërki démb ak tey moo fi nekk ba léegi di wax, di teewal askanam, mu neex mu naqari. Il s'en fout de ce que pensent les autres wala ñeneen ñi ñuy wax. I ain't got fucking time for that shit. Lu man lu ma war a wax dama koy wax quoi. Te jàpp leen ni Mollah tant que mi ngi fi, li mu bëgg a wax dina ko wax par force, doole mbaam. Ak ñu dajale seeni xaj yeeg seeni mbaam yeeg seeni golo yeeg ñuy cëppi cëppeeg di mbow mbow yi, du tee Mollah bu génnee bu ci war a nokkos da koy nokkos rokkos ba mu saf sap ci sa kaw leader. Après he don't give a fuck, après day génn dox ay soxlaam. Loolu moom nañ ko xam quoi. Te man nee naa la kër gu ma dugg, borom kër gi moo ko soxlaa, bu jëlee kër googu def fa ay xaj ba mu fees, ay golo, ay mbaam ñuy tëb di yuuxu, ay xar, ay mouton, du tee man dinaa romb ñooñu dem ba ci biir kilifa gi, poñe xëcc gësam wax ko lu ma koy wax, bu max dem sama yoon. Donc man ki ma war a waxal, dama ne même bu jëloon ay këram jàll na ko ak ay xaj, ay bëy, ay xar, ay mbaam, du tee bu ma ñëwee ba dugg ci biir këram fëgg, kenn du ma tee ba ci moom fu moom moomu tax ma jóg, dinaa yegg ba ci moom wax sama ñetti dëgg génnaat. Te loolu moom képp ku ko bañ parel ne da nga nar a sonn, parce que man moom du ma taxaw, du ma taxaw benn yoon. Donc gars yi, encore une fois, surtout nag boo juddoo ci dëkk bi mel ni Sénégal, nga xam dëkku naafeq la, dëkku naafeq la, dëkku moo tax naafeq moo tax réew mi mënu avancer, kenn mënu ko avancer la. Dëkku naafeq la, dëkk boo xam ne gars yi gëmuñu Yàlla, ragaluñ Yàlla, tu vois. Bu ñu faree far nañ, ay jigéen la ñuy doon, far bi mun na leen di dëpp ko dëppi di leen foowee ba bés bu ñuy yeewu ne far bi da leen di tëddee di leen foowee te du leen takk quoi, ñu doog a yeewu jóg dem, fekk ñoom seen taat mokk na fa. This is Sénégal. Il faut boo mënoo dund Sénégal te xamoo Sénégal quoi. Boo dundee ci dëkk da ngay xam idéologie bu dëkk ba. Dëkk bi mooy dëkk boo xam ni képp ku fi mës a jaar dafa am ñu ko ñu far ànd fa, nekk ay dof, nekk ay mouton de panurge, ñu leen di dëpp ko dippi. Mais bu ñu leen ñamee ba ñu ba deseetuñ dara, ñu kàjj leen buule wuti leneen. Donc loolu boo duggee ci dëkkee ci Sénégal muy dëkk bu naafeqe, da ngay xam ni te affaire ak ñu bëri ñoo xam ne ay naafeq lañ quoi, gëmuñu dëgg, xamuñu sax luy dëgg. Ñoom dañuy far rek quoi, ay jigéen lañ, dañuy far. Xam nga jigéen buy farantu, you know. So moo tax boo nekkee ci benn affaire da nga koy gëm, da ngay proud, xam ne li ngay def nii da nga ko def te Yàlla tax, nga maintain ko contre vents et marées.
Donc loolu da ngeen koy xam quoi. Donc man Mollah bu may génn di wax, ah, am ay xar ak ay xaj yu yuux fee, man lijjantiwuma leen de. Ki tax ñuy génn di wax di ko jéem a defaan, man kooku laay poñe, gësam ndayam, mbëkk ndayam laa la wax, teg ko, teg ko, taaj ko, te duñ ci mun dara. Parce que ñun mbedd bi noonu la ñu yaree. Ñun si street bi la ñu yaroo, yaruñu ci biir kër gi. Musuñu doon ay góor yaay may ma ñeex, ay góoru mbedd lañ, ay góoru mbedd. Dañuy teel a kaj biir gàlle bi, dox ci mbedd bi. Lépp luy dox ci mbedd mi xam nañ ko. Xam nañ kamlot, xam nañ vrac, xam nañ marons, xam nañ cocaïne, xam nañ héroïne, lépp xam nañ ko. Mun nañ la wax jàpp yi lépp. Te xoolal, ñoom ñooy naan, ñun ñooy mandi. Ñoom ñooy naan, ñun ñooy mandi. Nekk ci street bi, xam firi jam, xam mbappoo dun, lépp lañ xam. Ci mbedd mi lañ ko yaree, la ñuy yaree ba ñuy day nu ñu day. Lépp lu mbedd mi di joxe rek xam nañ ko, mun nañ ko. Kenn mënuñu jaay rek ci mbiru mbedd, parce que ci lañ nekk ay ati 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 at. Moom rek lañ xam. Lu ñu def ci mbedd mi defuñu ko suñ biir kër yi. Donc ñun bu ñu war a wax, dañuy wax te Yàlla rek tax, wax luy dëgg et puis dem suñu yoon. Kenn mënu ko dindi. Nee naa leen chaque jour ma wax leen ko quoi. Nee leen déglu leen benn affaire. Man Mollah li may wax, ah, àdduna du neex ba nit dindi ko teg ci dara. Maanaam àdduna du neex ba mu wax samay dëgg teg, naa fekk ñëw dindi dëgg bi ne lii mooy dëgg bi. Loolu du musa am. Boo leen seetloo ñuy ratatati ni yëpp ci ay Mollah la ñuy wax, te xamuñu sax kuy Mollah. Man xamuñu ma quoi, ñoom xamuñu ma. Ñun ci game bi lañ newoon, ñun rappeurs yi ñoo ñu xam, rappeurs yi ak melomaanu hip hop ñoom ñoo ñu xam. Mais maar fokk yi doog a génn ci politique bi xamuñu ñu. 2021 lañ ma xam, bu ñuy xam Adji Sarr Sonko lañ ma xam. Ces gens là ñii yàgguñu quoi ak man, xamuñu ma sax. They don't know me. Man ku newul ci hip hop xamuma. Waa hip hop bi ñoo ma xam, nekk naa ñoom plus de 25 ans avant ay Adji Sarr di juddu. Ñooñu ñoo ma xam. Keneen kuy wax ci fii xamuma, fenkat la, day fen. Mais sama dëgg yi may wax, nit du ko dindi, nit du ko dindi. Parce que comme ni ma koy waxee, on a été au cœur de ce système. Ñii ñëw fi toog tey, ñun dañoo ànd ak ñoom fight, xam lépp nag, naan di deal yëpp, di wax ak ñoom ba pare réeroo wuñu ak ñoom. Comme ni ma koy faral di waxee, man du ma def yëfu fake. Dem maa ngi wax ak benn kilifa quoi, loolu la ma wax. Mu ne ma man Sonko, mu ne ma man Sonko damay wax ak moom si ay wax quoi, mais dama ko teel a xamal ni man maa ngi déggoog yow, maa ngi dégg ak yow. Mu xam ne man maa am na yooyu feeg yoo xam ne ñun ñëpp Sonko xam ne ni dañuy wax ak yow suba ngoon di guddeeg bëccëg, mais ñi mawuñu wax Sonko, assumer devant Sonko ne ñoom ñi ngi wax ak yow. Mais man dama ko teel a wax ne man maa ngi wax ak Mollah. Ñu waxtaan ci man moom quoi. Ma ne ko man la je m'en fous. Ñu nekk ci kaw mun nañ nekk di yuuxu, mais man ñu nekk ci suuf dañ ma respecté. Sonko, Diomaye ak ñu fa nekk ñëpp dañ ma respecté, dañ ma respecté, kenn yabu ma ci. Moo tax doo gis Mollah di wax kenn benn seen leader yooyu kuy génn. Man àdduna neexul ba kenn tontu ma. Xanaa xaj yi, seen xaj yi, seen golo yi, seen mbaam xuux yi, seen ginaar yi, seen fas yi, seen nag yi ñooy mbow. Te nit du wax ak mala, nit du wax ak mala, surtout mala yoo xam ne dañ leen dressé. Nit du wax ak mala. Moo tax du ma wax ak mala. Man mosu leen gis ma génn wax ak seen mala yi, nawloo ma leen quoi. Mais benn problème moo am mooy seen papa yi, ñoom seen papa yi, ñoom dañ ma cër, dañ ma jox cër, dañ ma respecté quoi. Kenn yabu ma. Adduna du neex, ñoom dañuy tontu ku ne sauf Mollah. Adduna du doy, du toy toll noo xam ni benn leader ci ñoom ñëw di ma jéem a tontu, parce que maa leen gën a déguince fuuf, maa leen gën a weng fuuf. Xam nañ ma, xam naa leen. Donc dama koy wax léegi benn kilifa, ma ne ko man benn problème la am quoi, je suis entre le marteau et l'enclume. Saa yu seen xaj yi di mbow mbow mbow, seen leader yi dañuy ñëw di ma jéem a calmer, parce que xam nañ ni damay tàkk, te bu ma tàkkee moom du ma tàkk ci xaj yi, seen papa yi laay tàkk, seen papa yi tax ñu attaqué ma, ñoom laay tàkk quoi. Moo tax heureusement bu ma nee tëll bu kii rek dañuy daw ñëw di ma calmer, parce que xam nañ sama tàkk dafa doy waar, te ma tàkk day taal réew. Parce que man bu ma tàkkee damay xuus te fépp laa jëm. Sa ngëm-ngëm ak sa loo ñu ngi def sa Yàlla ak yëpp laay toj, sa xamb yi lépp laay toj. Moo tax malheureusement dama nekk entre le marteau et l'enclume. Bu dara amee, bu ñu xamee damay tàkk, boo leen gisee des fois damay toog, bu mu dóoree benn affaire damay toog lu yàgg toog. Loolu yëpp moment boobu ñoom ñi ngi dox ci suuf di négocier ak a waxtaan. Non moo la bul topp dof yi, ñii kenn wax loowu leen, ñii na dof lañ leen jàppee sax nag, ay dof lañ leen jàppee, joxuñu leen benn cër. Loolu man moo ma yéem, ñoom joxuñu leen benn cër.
Parce que man bu ñëwee ci man dof lañ leen di wax, ay dof yi nii, ay xawma lan, ay làmmiñu Ndakaaru wala xawma man, bon, xawma seen tur yi parce que du ma leen suivre, xawma làmmiñu Ndakaaru wala ay dof daal lañ leen jàppe, ay nit yoo xam wéruñu daal, ay wéruñu, ay ñoo xam dañoo ñëw rek, ay xaj la ñu topp nit yi marchentaan yi quoi. Mais man bu ñoom dañ may jox cër, respecté ma quoi. Mais képp ku ma wër, man ku wër autour de moi, képp ku ma wër tey, boo laajee benn Gaston, boo laajee benn Tamze Kilo, wala nga laaj benn ay nigga yoo xam ni dañ ma wër, ñoom xam nañ li may wax parce que ñi ngi dégg waxtaan yi. Man ponkal yëpp bu ma nekkee gaale Gaston yi, chaque jour mu dégg benn kilifa bu rëy ci réew mi, da koy jaaxal sax mu may woo. Bu ñu nee ci salle bi ma teg main libre di waxtaan nii, ñuy waxtaan, mais dañuy pare mu ne muy i mais kii Gaston laa la wax, Gaston mi ngi dégg li may wax, mais bi kon yow kii mi ngi wax ak yow. Ma leen ñii gone yi ñoo ma yab rek, gone yi ne fii seen xaj yeeg seen mbow yi, seen ginaar yeeg seen golo yi ñoo ma yab, ñoo ma yab. Mais man xale moo may tëkku, mais mag moo may daan. Ñii seen papa yi ñii dañuy wax ak man, ñoom ñëpp dañuy wax ak man, seen baay yi ñi jaamu ñoom dañuy ñëw di wax ak man every fucking night, dañuy seen góor. Gaston mi ngi may dégg de, man du ma fenal kenn parce que man hip hop laay def te Gaston sama nawle la, mi ngi dégg ay kilifa yu mag barke alxuraan ci réew mi, mag mag a mag ci réew mi dañ may woo every fucking night, ñii di ñaan, ñii di waxtaan, ñii di xam nga bu ñu paree ñoom ñu dem, man ma dox sama soxla parce que man sama bopp laa gëm quoi. Te loolu hip hop moo ma ko def. Léegi moo tax boo seetloo man ay wax ni musul doo ma gis ma musa tontu seen xaj yi ak seen golo yi, seen mbaam yi, seen xar yi, seen bëy yi, parce que ñoom dañuy ŋaax te man nit laa wax, nit laa wax, nawloowu ma leen, du ma seen morom quoi. Donc mais seen leader yi des fois day sànn man comme ni ma koy waxee quoi. Waaw, gis nga de maa ngi dund de. Gaston moo may toppatoo booy ku Gaston moo may toppatoo booy moom laa seet si sama doomu ndey moo may toppatoo. Ñuy fàttali ko jamonoy Parcelles Assainies unité 10, you know, quand sapeur ba studio freestyle yi, you know, démb rek def nañ benn freestyle bu nice et tout, ñi ngi job ay affaire quoi. Donc man bokkuma ci ñi nga xam ne ay dañ leen di ay xawma 172 heures muy 1072 heures, xawma lan ak lan ak lan ak lan, yooyu man bokkuma ci yooyu. Moo tax man samay wax duñu yàgg ak moom quoi, dañuy wax rek teg. Mais réew mi de ñun ak ñoom ñoo doxandoo bañ toog fii tey, xam nañ ci lu bëri, lu ci bëri ñun effacé nañ traces yi. Am na ay traces parce que booy un crime n'est jamais parfait, am na ay traces de sang yoo xam ne ñun ñoo ko effacé. Ay leneen ak leneen, bu ñu leen trace de sang mooy lekku bandi la rek. Ñoom mënuñ def ba yéeg ci kaw nii, tout n'est pas rose, lépp setul. Oui, ñoo newoon di waay di def, des fois ñu def lu salté teg ko fa, des fois ñu dëpp film bi carrément ñëw jox ko Sénégalais yi, lu ne def nañ ko fi. Waaw, bu ñu tollee woon ci noqante rek boobaa ngeen di comprendre, bu ñu tolloon ci noqante di ngeen comprendre lu bari. Mais dañoo toll ci noqante parce que man golo seen golo yi bu ñu yuuxu ponkal yi ñëw woo ma ci suuf di calmer. Mais nañ seetaan, man maa ngi leen koy ñaan, xoolal nañ seetaan. Léegi ma noq leen, léegi ma noq leen ba ñu waaye ba réew mi tàkk, billahi bañ téye seen nopp yi parce que alxuraan. Léegi ma noq leen ba Sénégalais yi di seetaan, ñoom ñu téye seen nopp, Sénégal di riir. Léegi ma noq leen. Dëpp nañ fi lu ne booy, filmé nañ fi lu ne, cinéma nañ fi lu ne, nu ne nag, këpp nañ fi yalwaan bu ne nag, dëpp nañ fi carte bu ne. Ñu nag ñoom ñoo fi nekkandoo woon. Ñenn ñi dañu dawoon, ñenn ñi lem ko ba mu ron ñu noppi, ñenn ñi takkal leen bracelet, ñenn ñi nekk ci kaso bi, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Seen jabar yi di woote, seen doom yi di woote, seen kër yi am tristesse, ñu yenu coow li di leen kaasal, di leen xeexal. Voilà, ñu nekkoon ci ay xat-xat yu tar, gëmuñu woon sax dinañ fi toog tey. Kon tey bu ñu fi toogee am na lu tax nag. Mais ñoom du ma leen mus a manqué respect comme ni ma ko waxee, parce que ñoom je vois que manqué wuñ ma respect quoi. Jox nañ ma cër trop, jox nañ ma cër trop. Am naa sax benn rendez-vous boo xam dama ko faussé woon, Paris la woon rendez-vous boo xam ni jour boobu laa doon ñëw Lyon, fekk ma dagg sama billet ba pare. Mais ay kilifa yu mag ñëwoon nañ Paris ci benn hôtel, woo ma pour ma ñëw ñu waxtaan. Après ñu paas ma kilifa gi, paas ma Sonko, ñu waxtaan.
Loolu lañ prévoir woon teg lépp ba taxaw. Mais man xam nga rek star laa quoi, yombalu ma sama bopp quoi. Néew ma koo xam da nga may soxla léegi gis ma léegi star la, ama ghetto superstar. Dama ko liggéey avant Sonko ak Diomaye, te du Sonko Diomaye ñooy tax ma ñëw bàyyi ko quoi. Ama ghetto superstar, dama ko liggéey ci mbedd bi. Donc bañ ma soxlaa ñoom ñëpp ñoo dajaloo nañ fa nekk kii bi, jox ma sax seen localisation, ay kilifa yi nekk ci réew mi jox ma seen géolocalisation GPS. Boobu maa ngi ci yoon bi war a dem, war a jël train bi pour ñëw Lyon. Maa ngi woon ci yoon bi parce que bu ñu ma joxee seen GPS boobu man maa ngi waroon jël train, c'est un peu loin. Ay boy Pastef yu baax sax ñoo ma yóbbu, à part sama petit frère bi mi ngi woon ci biir. Bon, ñu yóbbu ma déposé ma ci train bi nii, c'est un peu loin quand même. Xaw ma Marne-la-Vallée lañ ma déposé. Ma déposé Marne-la. Xam nga ñun lu ñuy wax rek realness la, waxuñu ko parce que dañ leen ragal de, non, parce que hip hop moom moo ñu nampatal ci dëgg. Donc ñun dëgg dañ leen koy jox par force doole mbaam, mu neex mu naqari. Du politique bi moo tax ñuy wax dëgg, parce que politique bi démb la ñëw, te politique dafa salté, politique dafa dëri. Donc ñun nawloowuñ suñu bopp di bokk ci politique, ñun ci hip hop la ñu bokk. Hip hop amul benn mouvement bu ko gën a noble, bu ko gën a social, bu ko gën a digne, buy teewal, bu gën a jege askan. Donc ñun dañuy identifié wu ci hip hop, identifié wuñ ci politique, parce que politique dafa salté. Mais pour wax la nii hip hop bu ñuy identifié wu moom moo ñu samp nampatal ñu ci dëgg, donc ci dëgg lañ leen di wax. Donc bu ma nekkee ci yoon bi, kilifa yooyu noonu ñu ngi dañoo ñëwoon quoi. Bu ñu ñëwee après ñu woo ma pour ma ñëw ñu daje hôtel waxtaan. Après ñu passe ma Sonko expliqué expliqué. Man leen gars yi, man dama nekk ci yoon, dama nekk ci yoon di dem Lyon. Mais man non, boo mënoon bàyyi billet bi sax après ñun ñu daggal la billet bu la neexee sax avion nanga. Man leen saay, man dama nekk ci yoon, damay dem. Loolu laa décidé woon. Sama petit frère bi laa leen booleel boobu, Idi mi ngi ci oto bi ak Xaadim Caam, ñu may yóbbu waa Pastef yi. Portable maa ko def may libre di wax ak ñoom. Bu ñu paree dama ne Idi, yéen bu dee intéressé na leen, dem leen ngeen gis leen. Xam nga c'est vrai que ñoom taxul leen ngeen jóg, mais dañ ma bëggoon gis. Idi sama rakk bi, Idi missionnaire, moo dem gis leen, moo dem toog ak ñoom, nekk ak ñoom waxtaan. Après bon ñu fay expliqué nañ fa, woo nañ ma tam téléphone, dama gars yi ñëw nañ nangam ak nangam expliqué. Donc ne ma dañu la soxloon ci waxtaan bu yaatu, waxtaan bu yaatu lañ bëggoon. Man leen non, man damay bouger léegi nag, kóol leen ma, boo leen ma kóolee après ñu wax ci ba lamb gi barki démb, lamb gi bu mu jeexee lañ ma doog a kóol. Kóol nañ ma, waxtaan nañ lu yàgg. Liñ may wax moom mooy jàppaleel Sonko, xam nga bon Mollah bu la dof yi di pousser ngay attaquer Sonko, moo la nangam Sonko. Mais je vois que tout tourne autour de Sonko. Kii na ma wooy man sama doom taaw Sonko laa ko tuddee Ousmane, mais bu booy wax yenn ni Ousmane man dama ciy yëg sama bopp te yow nangam, ku nekk di wax. Ne leen gars yi, man awma problème ak Sonko quoi. Sonko benn nit la par rapport ak réew mi. Man awma problème benn ak Sonko. Man Sénégal moo ma ñor, Sénégal moo ma yitteel. Li may wax Sénégal moo tax, mais waxuma ko pour Sonko, waxuma ko pour Sonko. Awma benn maada ak Sonko. Sonko grand frère la, Sonko ab grand frère la, je le respecte sincèrement. Mais li may wax, li ma koy wax noonu, conseil yi ma koy jox dafa am importance, te conseil yi ma koy jox moom lu mujjee def. Heureusement que Sonko ñëwul, ñëpp doon ay taalibeem. Sénégal dañoo tàmm loolu ñoom de loolu. Sénégal koo gis kenn ki day doon sëriñ, kenn ki doon taalibe. Noonu la en fait askan wi séddoowee, sëriñ taalibe, sëriñ taalibe. Ñaar ñuy ànd am na ku ci sëriñ, am ku ci doon taalibe. Donc même politique bi bu ñu ñëwee itam dañuy am ay, dañu doon ay sëriñ, am ay cogg yu doon seen taalibe. Mais am na ay bañkat yoo xam ne même jamono esclavage dañoo bañoon, seen maam yi dañu bañoon quoi, ne ñoom duñ doon benn esclave kenn, dañ leen mujjee rey. Ñëpp doon nañu esclave tubaab bi bu ñu ñëwee pour jël def esclavage, mais am na ñu bañ ñoo xam ne dañ leen rey. Ñooñu seen sët yi ñoo nekk nii di bañ ba léegi, duñu fiisu kenn, duñ doomu kenn, duñ cogg kenn. Donc man dama jàpp ni Sonko sama nawle la, ñoo xeexandoo fii, ma taxawu leen ci nu ne, dëpp fi carte bu ne, ajumal leen bu ne, xëyal leen, gontal leen nu ne, ba tey ñu toog fu ñu toog. Donc bu ñu demee ba ci biir ma gis benn affaire, dama ko koy wax te dama koy dimbale. Ba mu génnee mu am problème ak Diomaye, coow li na kur, mu génne ko ci mbedd mi. Dama ne ko grand, lii du dëgg du yoon, waroo génne lii ci mbedd mi. Mais réglé wuñ ko ci mbedd mi, lan lañ def? Ci biir kër gi lañ ko réglé. Dama leen lii nu mu métti métti métti, grand, yow war nga mun a doon benn leader boo xam da ngay war a maintain. Lu mu métti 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 waruñu ko yëg. Serigne Touba lu ne dajal nañ ko, waxul ayya ayya bu gën a ndaw waxu ko ayya. Serigne Touba ayya waxu ko, boole nañ ko gaynde, rab dugg na ci tànk yi lu ne, mais ayya rek ayya Serigne Touba musu ko wax. Lu mun a métti métti naa alhamdulilah, moo wéetoog Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moo tax mu darajaal ko, tollal ko nu mu tolluwaay bu mu am tey.
Parce que yenn nattu yi bu la ko Yàlla di teg sax, boo ko mënee muñ, xeex ko ci suuf ba mu lijjantiku te coow du ji, bal du taag, suuf du yëngu, Yàlla dalay dara jàll. Mais boo ko yuuxoo, Yàlla dalay bàyyi nit yi nga xam ne moom. Sama papa daf may wax ñaari mbir yu am solo, moom laay doxee saa su ne. Ne ma Mollah, ñaari jëf moo am. Mu ne ma dafa am jëf boo xam ne Yàlla koy fay ak jëf boo xam ne ay nit a koy fay. Ma ne ko na lan mooy loolu, papa? Mu ne jëf bu Yàlla di fay mooy jëf boo xam ne da nga koy def te Yàlla rek tax. Boobu nit yi mun nañ ko dingat, mun nañ la wax lu ne, mais da nga koo def te Yàlla tax, te dëgg rek tax. Yàlla dala ci màggal, Yàlla dala ci yëkkati. Say noon yaa leen di mën saa su ne, yaa leen di jiitu saa su ne, yaa leen di gën a baaxle saa su ne, te du ñu mën ci yow dara. Mu ne jëf jooju da nga ko def te Yàlla tax. Mu ne beneen jëf bi, boo ko defee te nit tax, nit yi dinañ la wuy si. Mooy booy wax, nekk ci mbedd yi di wax, nit yi di la dégg, ngay wut ay fans, gars yi di la tàccu, nga am ay followers, am xar yi lay topp, nag yi lay topp. Yow loolu rek moo la yitteloon, loolu la Yàlla di jox. Mais bu desee lu dul jëf ci Yàlla, Yàlla du la jox dara. Boo ñëwee di ko laaj, mais Yàlla, man lu ma jëf danaa déet, da nga ko jëfoon te nit yi rek tax ma jox la nit yi. Parce que nit yi moo taxoon nga def ko, da nga ko defoon pour am ay applaudissement, pour am ay followers, pour am ñu la bëgg, pour am ay nangam, mais am nga ko, loolu moo la yitteloon. Mais fii ci yowmal xiyaam, fii doo fi amee dara, parce que loolu da nga ko defoon ci mbedd ma nga ko defee, ci au vu au su de tout le monde nga ko defee, am nga ci ay tàccoog ay yuuxu, mais loolu moo la intéressé woon ba nga moom nga ci doon sàkku, am nga ko ci. Munu ma laa may dara, dara du ma la ko jox fii, amul dara lu ma la dencal, parce que la nga def fayee naa la ko ci àdduna balaa ngaa dee. Mais Sonko bu mu demee xam ne génn na wax waxam ji yëpp, tax sénégalais yëpp xam coow li ne kur ñuy saaga Jomaay, coow li ne wurr. Finalement fan lañ ko mujjee réglé? Ci biir néeg yi. Ci biir néeg yi lañ ko réglé. Mbedd mi réglé wu ko, ah, mbedd bi réglé wu ko. Mbedd bi daa yokk coow li rek, wax ji bëri kur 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 kur, dëkk bi yëpp jot ci. Mais ah, fu ñu ko réglé? Lu ma ko waxoon ne ko demal réglé ko ci biir. Lii ci biir lañ koy réglé en tant que responsable. Du lu ngay génn di wili pande ko wax. Munoo fee setal sa bopp, tilimal kële. Yéen ñaar yëpp a yem, yéenay jiite, yéen a yor nguur gi. Boo leen réeroo ci kàddu, waxtaan leen ba ci biir. Mais fan lañ ko mujjee réglé? Réglé wuñ ko ci biir néeg yi, du pale lañ ko réglé. Alors lan moo tax léegi buñ ko réglé, li ñu wax génnewuñ ko? Lan moo tax ñoom lu ñu wax, waxtaan bi, pourtant waxtaan nañ de, ñu baree nga fa woon. Lan moo tax lu tax sennul? Lu tax sennul? Donc man li ma ko wax la def. Kon grand, gis nga conseil yi ma lay jox moo ëpp fuuf ay conseil yu sa ay xar yi nga yor ak ay bëy ak ay mbaam. Ñun ay nit lañ yu lay wax waxu nit. Li ma la conseillé woon moo am. Newoon naa la régler ko ci biir. Ñii dañ lay xamal rek, wax ji day coow li day bëri rek, mais amuñu benn solution ci li ngay jooytu fii. Moo tax ba mu kii ci biir, solution bi ci biir la ko réglé, ci biir la ko réglé, ci biir. Te ak ñu bëri ñoo xam dañ ko dox, parce que moom jógul réglé ko, ah, ñu bëri ñoo xam dañ ko dox, te lépp ci biir lañ ko doxee. Parce que Jomaay da doon ñëw samp, moom samp de. Jomaay da doon ñëw de, lu gars yi xamul. Man moom dama leen jox information, dama ne Jomaay da doon ñëw samp interview. Jomaay da doon interview pour tontu Sonko, du ko dàq de, da doon ñëw pour tontu ko, tontu yi saf-saf. Loolu moo ko indi woon. Mais dañoo désamorcer bombe bi, ne ko non, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd, Jomaay bàyyi mu sedd. Mais Jomaay da ko doon tontu ji, da ko doon tontu fu mu foo waxee la sax Jomaay doon ñëw di ko tontu. Mais wax dafa am waxtaan, ñu calmer ko mu dal. Loolu moo tax ñu boole leen, ñu waxtaan, juboo nañ seen biir, te coow li jibul, bala tàkku suuf yëngul. Donc lu ñuy wax ñun waxuñu pour xas nit, dañuy wax pour dimbale nit. Waxuñu tamit pour tagg nit, pour jay nit, dañuy wax te Yàlla rek tax. Donc tey loolu noonu moo fi nekk. Li ma wax yëpp moom moo fi am. Ba may wax ci waxu jabaru Jomaay bi, kenn dindiwu ko fii, kenn mënu ko dindi. Loolu moo fi am. Jabar Jomaay am na fi wax ak Sonko. Jabar Jomaay mi ngi doon jéem a teg li mooy fondation bi. Nee naa leen fondation bi am na, dañ ko officialiser gul, mais institutionnaliser nañ ko ba commencé di recruter, am na coordinateur. Ñaareelu Jomaay sax, magam bu jigéen mi ngi ci biir, mi ngi ci biir fondation bi. Fondation boobu ñu doon bañ noonu am na fi ñaari volet la am. Lu ma la wax, da ngay takk téere nag. Après fii ak un an wala quelques mois, bu ñu ko génnee, da ngeen di ñëwaat de, parce que yàgg naa bàcc gars yi de, yàgg naa joxe information ñu ni ñoom ñëpp téye seen gémmiñ, ay moo laa. Après mu ñëw, ñoom ñëpp ruus, gàcc du leen rey, ñu commencé yolleeku ne xar wala xaj di dugg seen tiroir yi, kenn du dégg. Yàgg naa fi ñuus mag de. Moo waxee benn wax ni gaa téye seen gémmiñ, bu ñu Yàlla Muri jantam bi rek indi naaj bi laa la mu tàppe seen yuur yi mu tàng jër ñi nga gis ni ñuy amee gàcce nag di yolleesiku di laqatu. Chaque jour ñu gàcceel gars yi. Mais comme niñ koy waxee, fondation boobu am na ñaari volet la: benn volet santé, benn volet éducation. Benn volet santé, benn volet éducation. Loolu moo am. Te di ngeen ko gis du yàgg. Ah, ñi ngi recruter ay nit pour l'instant. Beneen bu ma leen waxoon, nee naa leen problème justice bi la. Après problème justice moo mujjee siw Sénégal bi yëpp. Te man bu may ñëw di samp live bi ne leen ñetti problème yi fi am lii entre Sonko ak Diomaye lii la. Coow lu sew loolu ak jabaru Diomaye bi, loolu lu ndaw la, c'est minime, c'est le minime du problème, minimum minime du problème, mooy lu gën a tuuti. Man leen seen diggante dëgg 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 justice bi la. Seen diggante justice bi la. Ni Sonko buggee ñëw préparer équipe am, teg justice bi, justice bi nekk ci ay bëgg-bëgg ak ci ay waawam, loolu la ko Diomaye mënagul jox possibilité bi, parce que ay ministre de souveraineté la. Wax ci biir ne leen ñu ci bari sax yu Sonko doon wax amul, et puis amul. Ah, Sonko bu mu ñëwee naan ay Diomaye ñu koy attaqué, ñooñu kenn du leen tëj, dañ leen di tëj, ñu mu attaqué, loolu c'est pas vrai. Maa ko wax fii, c'est pas vrai. Le gars ne détient pas le monopole de la vérité absolue. Du yàlla, du yeneen, ab nit la. Lu ngay def lay def, day am ay besoin, ay di dugg ci douche yi, di génn, di lépp lay lu ngay def lay def. Du yàlla, du yeneen, du xut bu samaan, ab simple nit la, par respect. Donc amul lenn lu extraordinaire. Grand bi lu mu am rek nga am, may bu mu am, am nga yow beneen may kese. Mais bu toogee wax loolu, mais man damay génn ko: mais grand, c'est pas vrai. Ñu nekk ci kaso bi, 90% yow lañ saaga, yow lañ tooñ wala yow lañ waxal, ñu dugal leen ci kaso bi. Loolu c'est pas vrai. Te gars yi bu ñu xoolee ci biir kaso, gis nañ 90% yi moom lañ attaqué. Amuñu droit nag di ko attaqué, amuñu droit boobu di ko attaqué, di ko saaga, et cetera, et cetera. Mais moom loolu moom la quoi. Beneen bi mooy dinañ ñëw. Ah, déggoo ma ne la man moom lu ma wax ak ñoom rek moom laa wax seen kilifa yi tamit quoi. Seen kilifa yi ñoom, nee naa leen tant que ñoom ñëw ma di teg dara, tant que ñoom ñëw ñu di ko dindi wala di ko jéem a effacer, moom garaawul quoi. Dara du wili pandew. Bu dee seen xar yeeg seen bëy yi rek ñooy génn quoi. Bu dee seen mbaam xuux yi, mbaam àll yi, seen mbaam sëf yi ñooy génn moom, non, dara du kalaatew. Voilà, dara du kalaatew. Et bi fi moom bu amoon diggante man ak ñoom nag, bu boobaa dinañ régler problème yi. Boobaa dinañ régler problème yi ba mu jeex tàkk. Donc comme nu ma leen waxee léegi, tout est bien qui finit bien. Alhamdulilah, lii lañ doon ñaan. Tey jii ñoom ñaar ñi ngi déggante, ñi ngi déggoo, jàmm am na. Donc jarul sax di sulli ay problème yu fi amoon nag, ay coow yu fi amoon nag, ay et cetera, et cetera. Man j'aime bien les voir les deux parce que c'est des ñaar lañ. J'aime bien les voir les deux ñu diriger quoi, ñu jokkoo, di déggante, ànd, parce que yàlla Sonko ak Diomaye lañ fal quoi, Sonko ak Diomaye. Donc yàlla xëy na barkeel bi, tant que ñoom ñaar ñi ngi déggante, di déggoo, nekk ci jàmm, yàlla dina barkeel Sénégal quoi. Te man loolu rek laa ñaan yàlla, mooy ñoom ñaar ñu ànd, ñoom ñaar ñu nekk benn, ñoom ñaar ñuy faj seeni problème seen biir, di ko waxtaanee seen biir, lu mu laaj ñu defante ko seen biir. Mais affaire yi di bañ di génn, di bañ a nekk loo xam ni nit yi dañ koy jël, xam nga, di ko foowee quoi, di ko foowee wala di leen ci noono wala, parce que tamit loolu la. Ñaar ñi ànd moom, bu ñu jàppantee, ku ci nekk da nga am foo far, tu vois. Mais bu ñu àndee ñoom ñaar jàppoo, ñoom ñëpp ñu leen di jàpp tamit, dañuy jàpp ñoom ñaar. Donc ñaar a mën kenn te ñett du bëre. Ni ñu ànd nekk benn, liggéey, xam nga, ci jàmm ak salaam, Sénégal jëm kanam. Loolu rek lañ leen di xaaree, tu vois. Et puis xam nga, réaliser dreams yi, loolu moom mooy combat bi, mooy le plus grand combat boo xam ni sénégalais moom rek la ñuy xaar ci ñoom, parce que ñoom ñooy kilifa yi, ñoom ñooy leaders yi. Sinon comme ni ñu koy waxee quoi, démb Bon, sinon am gaa ñi ma ay waxu Birame Souleye. Birame Souleye na moom Jóob la fuu la. Xam nga Pastef benn affaire moo am quoi. Ndeysaan, Yàlla dafa def ni parti bi tamit, parti bi dafa am na ay kilifa quoi, mais parti bi tamit dafa bëri fuu, dafa bëri ay fuu. Ci may sama copain Birame Souleye, saa yu génnee, Birame Souleye boo xoolee sa sortie yëpp waxi dof lay wax, sortie yëpp. Pastef nag dafa am ay leader yoo xam ñenn ñi fen rek la ñuy def, ñenn ñi ñoom caapa mooy seen feebar, ñenn ñi caapa mooy seen feebar jigéen, ñenn ñi dañu feebar, ñoom fen rek la ñuy def, ñenn ñi waxi dof rek la ñuy wax. Loolu dafa bëri Pastef. Pastef fees nañ fa dellu quoi. Amuñu ay leaderu Yàlla, amuñu ay leaderu yenentu. Dafa bëri ci ñoom ay ñoo xam ne waxi dof, buñ génnee waxi dof rek. Birame Souleye nag dafa bokk ci yooyu. Birame Souleye ba àdduna di tukki du génn wax waxu nit. Bu ngeen di xam Birame Souleye ba léegi, jóoba juba fuu la, bu ngeen koy xam ba léegi musu leen ko dégg mu wax waxu nit. Fu mu génnee waxi dof. Moo tax ma naan ko bul gaaw di génn, Jóob la fuu, dañ ko war a tëj, dañ ko war a internet. Moom pétrole beeg gaz bi la yor, loo xam ne moom moo développé dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lu ci mel ni ay Arabie Saoudite ak lu ci mel ni ay Koweït ak lu ci mel ni yooyu yëpp, ay dëkk pétrole ak gaz, moom ma ngi ko yor ba ñu fooy almet. Birame Souleye, jàpp leen ni saa yu génne, dem leen xool génnam yëpp, musul waxu nit. Birame Souleye musul wax waxu nit. Jóob la fu. Moo tax njaayee ni xam naa ne moom duñ ko may dara. Bu doon waxi dof mooy tax ñu summi moom silib def desewu ko. Birame Souleye ba àdduna du tukki wax dof lay wax. Dafa am ñoo xam ne nag ñoom problème bu ñu am caapa la, problème mu caapa. Abbas Fall, Abbas Fall, dégg ngeen kel bërki démb rek ndaw soosu noonu, xaw ma rokki xaw ma rakki sow, kooku noonu mu dàq noonu, kooku génn di ci wax. Mais kooku problème bi dafa sori lool. Xam nga gis naa ko mu def publication, yónnee nañ mu publication mu ne Abbas da ko dàq ci ministère bi parce que da doon wax waxu Sonko, Abbas xeex ko dàq ko. Waaw, mais problème bi romb na foofu. Problème bi moom mooy caapali la, caapa loolu la Abbas soxla woon. Abbas def na tout pour tëddee gel bi, gel bi bañ. Te loolu gel bi du lañ ko wax, ñun xam nañu ne gel bi la Abbas bëggoon tëddee yàgg na, mu bañ. Abbas dencal ko daan, Abbas caapa dencal ko daan. Gel bi coowu ay Sonko ak Jomaay tax ci affaire Sonko tax mu dàq ko, gel bi génn noonu. Mais xam nga loolu lu léger la. Ay dama doon wax ci Sonko mu dàq ma, loolu c'est léger. Problème bi mooy caapali Abbas doon lijjanti ci moom pour tëddee ko, ñam ko, gel bi bañ. Loolu moo tax Kati Sow, Kati Sow loolu kese la problème moom ak Kati Sow. Caapa la daa bëggoon mëq ci caapa Kati Sow, Kati Sow lànk ne fataaya bii doo ci ñam, mu dencal ko daan. Comme dencal na ko daan nag ba ñu waxi Sonko, moom mu àndoon ci waxi Sonko waxtaan geeg yooyu ci seen ministère boobu tax mu dem dàq ko, profité dàq ko. Abbas moom ministre daf kon donc seen leader yi dafa am ñoo xam ne ñoom feebaru caapa lañ yor, ñii feebaru fen, ñii feebaru manipulation, ñii feebar. Am na ñu baax, am na ñu baax, mais vraiment si seen leader dañoo bëri ñu feebar, ñoo bëri ñu feebar torop sax. Boo gisee benn Birame Souleye bu génn waxi dof la wax, bu dee Abbas moom caapa ko sonnal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, voilà. Waaw, mi ngi noonu. Donc ok, affaire yi daal da ngay ree ba tas. Léegi nag pour l'instant foofu la ñuy yemagum ci côté boobu quoi. Non, Kati Sow moo bañ, Kati Sow moo bañ. Abbas moo bëggoon ñàdd Kati Sow, Kati Sow bañ. Topp na ko nag lu yàgg pour ñàdd ko, Kati Sow bañ, mu dencal ko daan parce que kumpa Kati Sow boobu la bëggoon dàmp. Comme kumpa ga nag moom Kati Sow da cee tëdd ne ko mukk du ko ko jox. Donc malheureusement Abbas profité ci coow lii nii dàq Kati Sow. Waaw, ma nga noonu. Nekk ak sa feebar. Non, Abbas moom feebaru jigéen la moom feebaru jigéen moom du gëmmal caapa, du gëmmal caapa. Des fois ma ubbi rek gis message am bi quoi, ndeysaan. Ca no Abbas a feebar, barke Seydina Mohamed. Donc waaye nee na ko bañ Kati Sow bu baax bi la yor de. Ah, mais tamit boo moomul bàyyil, boo moomul bàyyil.
Birame Souleye moom, xam nga gars yi, c'est vrai rek, dañoo bëri xar, dañoo bëri xar, ay golo, ay janaxu bajo, ay kaña, dañoo bëri foofu quoi. Moo tax Birame Souleye moom mu ne ku saaga Sonko, au lieu mu saaga ko moom nee na non, yéen saaga leen ko quoi, yéen saaga leen ko. Ku saaga Sonko, man kay xanaa bu dee yow Sonko toll na la fa, da nga naan ku saaga Sonko nañ saaga ndeyam, nañ. Mais ku saaga Sonko yéen saaga leen ko, yéen xar yi, yéen xar yi saaga leen ko, yéen golo yi saaga leen ko, yéen ginaar yi. Xam nga ni kilifa ku mat kilifa di kilifa du taxaw ak Birame Souleye. Birame Souleye respecté naan ku saaga Sonko yow saaga ko, kooku respecté wu la quoi. Man ku ma wax la woon man nangam taal sa ndey, ma taxaw nag Birame Souleye mu xool ma, xool ma, xool ma ne ma moo la ku saaga Sonko saaga damay saaga sa ndey de. Yow man maa fi nekkal ni ku saaga Sonko may saaga ndeyam pour ñu saaga sama ndey quoi. Ku saaga Sonko ñu dama war a dem ñu ku saaga Sonko ma saaga ndeyam pour ñu saaga sama ndey quoi. Xanaa sama ndey moom dafa baaxul. Mais loolu day wane ni moom respecté wu leen, ay xar la leen jàppee, golo, baabun, ay janaxu bajo, ay kaña di xeeñ. Donc c'est normal ku jàpp ni jàpp amoo ay nit, ay gañ janaxu bajo ñoo la wër, ay kaña, ay signeel, ay doxutu gilem. Donc yooyu moom da nga naan leen ku saaga Sonko ngeen saaga ko, mais ku respect bu leen Birame Souleye respecté woon du leen wax ku saaga Sonko ngeen saaga ko, ba fii koo fi saaga mu saaga sa ndey. Donc respecté du sax seen yaay yi. Donc mais c'est un fou, jàpp leen ni moom Birame moom asile de fou. Birame musul wax waxu nit, bu mu juddoo ci ndeyam ba léegi musul wax waxu nit. Te nee naa leen ministère boobu noonu da koo xeex, da koo xeex ñu jox ko ko de xamul. Dama ne benn yoon Birame Souleye pétrole bu mus a gis, pétrole lampe pétrole la, gaz bu mus a gis bitaan gaz la bu ñuy teg ataaya ak di ci togg, loolu mus a gis. Ca hôtel ba Birame Souleye bii bëggoon na fa indi xeex. Hôtel ba foofu la werante bay bëgg a dee, jël poste boobu, poste pétrole beeg gaz. Xam nga lan lañ bëggoon jox Birame Souleye sax? Affaire étrangère lañ bëggoon jox Birame Souleye, affaire étrangère. Xam nga poste yi dafa bëri ñu ci jox ñoo xam ne xamuñu dara ci lu ñu leen jox. Affaire étrangère lañ bëggoon jox Birame Souleye ca hôtel ba, mu ne du ko laal, ne moom pétrole gaz lay jël. Ci werante ba ne kur ba mu bañ jox ko pétrole gaz ba, foofu la séddoo ba amoon nag, foofu la séddoo ba amoon. Poste yi bëri dañ ko séddoo. Léegi nag comme jël na pétrole gaz ba, mu defoon mu desoon benn, mu des benn agence boo xam ne moom pétrole gaz bi lay dox, mu bugg koo jox Abbas parce que doomu ndeyam la nag. Lu ñu wax Abbas, Birame Souleye xamee wu ma ko bëgg caapa quand même, wax rek dëgg te yàlla. Mais lu ñu jox Birame Souleye, Abbas day bugg jegele Birame Souleye ci wetam parce que ñoom ñaar ay doomu ndey lañ, ay gaañ lañ nag. Moo tax boo paree ci Abbas rek ñu lay njëkk a woo Birame Souleye da ciy bokk. Trrr, waaye mais copain, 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 bàyyi li ko def copain, mais copain yi lan mooy lan, copain jàpp ci bokk, copain wul yàq liggéey bi, copain, comme ni muy waxee. Man sama doomu ndey la malgré tout nag, naa waxte sénégalais rek tax, mais sama doomu ndey la, voilà. Donc li nga xam ne moom mooy pétrole beeg gaz, comme jël na ministère bi. Bonjour, on dit quoi? Ah ouais, mais moi je viens du Sénégal. C'est la même chose, la même culture. Oui. Ouais, c'est ça. Ouais, Burkina aussi quoi. Ouais. One love. Donc léegi moom comme ni ma leen ko waxee, moom comme moom jox nañ ko pétrole gaz, mais mu bëggoon jël agence bi nga xam ne tey jii moom la kii occupé, Ngagne Demba Touré, bëggoon ko jox Birame, ko jox Abbas. Abbas moo tax dañ ko yéex a jël. Boo leen seetloo Abbas bokk nañu mujj am ministère. Abbas joxuñu ko woon dara, député la doon, député simple. Ñëpp lañ jël sauf moom, ñu ne woon député yëpp sauf moom, parce que ça Birame Souleye di ko kaasal ne nañ ko jox li ñu jox tey jii ki nga xam ne moom mooy Ngagne Demba Touré poste boobu. Sonko na ko may gaañ, yow koo yeb wala yaa ñu moom wala yaa ñu mën, yow yaay kan, yow nga yuuxu fii bañ jox la poste bi, nga bëgg a ñëw bëgg a jël penn poste bi dem jox ko Abbas. Dama ne loolu du fi am. Coow loolu am na ca hôtel ba. Moo tax gis nga poste boobu dafa vacant woon. Poste bi bu mu vacant après mooy pétrole gaz ba bu mu vacant benn instant, sa waay moom tamit comme xam ne ni jaay prek la, mu jaay leen prek. Ngañ dem ba dem dajale GPS bu Dakar, samp benn conférence de presse am, xëpp ci kaa ni la leen xoolal, ñun ñooy diriger ndoo, kenn du ma fi bàyyi, yéen xoolal ëppale wu leen ma dara, jaay leen prek prek bu tar. Ñu teg ci 2 semaines ñu jox ko pétrole gaz bi. Mais foofu Abbas ci biir hôtel ba, mais Birame Souleye xeexal na ko Abbas pour ñu jox ko Abbas ci biir hôtel ba ñuy seddoo poste.
Am na keneen koo xam tam bu mu wax waxi dof lay wax mu dof moom, mais xaw na tane tuuti, moo tane Birame Souleye, moom mooy Fadilou Keita. Moom te ak mun a wax waxi dof, ak a dofe, ak a mun a wax waxi dof moom. Non, kii waay Fadilou Keita xamul fu kenn xamul fu mu dëkk. Fadilou Keita HLM 5 la màggee. Fadilou Keita benn instant dafa takk benn jabar Kaolack mu ñëw naan Kaolack bu tàmbale woon na ñëw Kaolack de, naan day peeg pour mairie bi. Gars yi ne ko bu ñu fontoo de, doo Kaolack quoi, bokkoo Kaolack, dëkkoo Kaolack, xamoo Kaolack, màggeewoo Kaolack, jàngeewoo Kaolack, bu ñu fontoo. Xam booy Kaolack yi nag ay jaay ay booy Kaolack, kenn du leen jam naa ni de, kenn du leen jam naa ni. Boo fa dëkkul duñ la jox dara. Bu mu xamee ni Kaolack cool na, mu daw na Sonko jox ma Dakar laa soxla. Sonko na ko yow doo foofu, yow Kaolack nga dëkk wala Dakar? Tey nga ñëw ne Kaolack nga dëkk te jabarama dëkk Kaolack, suba nga ñëw ne Dakar nga dëkk, kenn xamul foo dëkk. Fan kenn amul base politique. Que day mel ne Abbas rek, Abbas amul base politique. Abbas bi danaan la Dakar la dëkk te amul benn base politique. Kenn mënu la Abbas fu mu màggee. Abbas amul benn copain d'enfance Dakar, benn copain d'enfance amu ko Dakar. Malicounda googu la nekkoon, Malicounda la dëkkoon. Bu ñu paree ñoom dañoo ñëwoon tuuxu si après Sam Notaire. Sam Notaire googu bàyyi moo ne woon noddukat bi foofu ca jumaa Sam Notaire ba. Du ñu waa Dakar, xamuñu ne Malicounda la juddoo, fa la màggee, fa la defee lépp addunaam. Après bu ñu dem ne ba nekk mag laa la wax, mu doog a ñëw ci la defee terminal, mu defee ko lycée bu Guédiawaye bi, Limamou Laye. Tu vois, même chose. Donc li ñu yenn faux pastefiens yi, pestiférés yi dañu jéem a gëmloo, bëgg a jël seen i leaders yi def leen ay yàllaa ki yonentu, jël gor yi nga xam ne dañoo toog xeexal Sénégal des années et des années, plus de 25 ans, 30 ans, ñu bëgg leen def ay fenkat ak kii. Yéen ay fenkat, seen chef yi, seen dirigeants yi, seen papa yi ñooy fenkat yi, ñooy dof yi, ñooy xaj yi. Yéen mënu leen fii setal kenn ci seen ñi ngeen àndal nga xam ne ay fenkat yi kese la, ay maado fokk kese la. Ngeen bëgg a jël gor yi ak garmi yi nga xam ne dañoo xeexal Sénégal des années durant, bëgg leen tilimal taqal. Mënu leen ko, seen baay yi mënuñu ko, seen ndey yi mënuñu ko. Loolu noonu boo leen ko defee da ngeen di cóolle, da ngeen di cóolle, parce que fii amu leen fi benn leader bu gën kenn fii ci jikko, du ci jikko, du ci melo, du ci tus. Amul benn qualité boo xam ne am ngeen ko seen leader, benn leader boo la xam mun ngeen ko fay teg mu ëpp nit yi qualité. Nu ngeen seen parti bi noonu la bëree, parce que noonu la bëree ay fenkat, noonu la bëree cogg, noonu la bëree jàgg, noonu la bëree ñu xam ne caaba rek la ñuy wër, noonu la bëree ay fenkat, noonu la bëree ñu foo, noonu la bëree ñuy wax waxi dof kese. Donc loolu moom vous n'avez pas le monopole de la vérité absolue. Gor bu jóg ngeen bu ko fenal ak sosal. Gis naa seen yëfu maada fëkk yi ngeen def. Papa Ngañ génn joxe benn idéem, ngeen ñëw song papaam. Papaam naan papaam lan la def? Dañoo jàpp papaam muy maasew, dañoo jàpp papaam si Sweet Beauté, dañoo jàpp papaam muy mu ci leneen. Lan lañ fan la papaam ne woon lu dul un artiste bu yore ab xalamam di way ci génération am, di marquer son temps. Et après lan ngeen mën a xasee papaam? Seen yëfu maada fokk yooyu nag, seen yëfu maada fokk yi, bu waxee yéen Papa Ngañ wax leen ak moom, amu leen benn argument bu ngeen mën a wax ak moom. Di bëgg naan da ngeen di dem ci papa yi, da ngeen mën a tilimal papaam. Yéen da ngeen mën a tilimal papaam. Papaam yàgg na satisfaire seen papa yi, papaam yàgg na bëggal seen yaay yi. Gone yi wax nañ dem laaj seen yaay. Papaam yàgg na woyal seen baay, papaam yàgg na woyal seen yaay muy fecc. Wala seen yaay ay wëliw lañ woon, mus ñu fecc, ñu leen doon woyal. Ñan ñoo leen doon woyal? Ne da ngeen mën a tilimal ñëpp. Yéen bëgg a jël gor yi tilimal, bëgg a jël gor yi xeex des années durant, yi waxee seen idée ngeen bëgg leen taxal, jël seen i nit yi sang ba ñu set ne ñi ñoo baax. Da ngeen di kàcc. Amu leen fi kenn ku ñu gën kenn. Pastef ci bopp ba ci genn, gisuma ci kenn ku ma gën kaw, gisuma ko ci. Seen yëfu salte yooyu noonu moo amul fii. Boo leen di xeex, da ngeen di xeex ak ki wax ak yéen. Ay vraiment de fokk ngeen. Seen baay, seen yaay yi mus nañ, yàgg nañ fecc ci xalamu papa yi, Papa Ngagne Ndiaye yàgg nañ ca fecc en tant que artiste, muy way, muy yëngal, di marquer son temps. Ay vraiment de fokk ngeen yéen. Mais comme ni ma koy waxee sénégalais rek, nee naa leen fii amul ay Pastef ak APR, ñoom ñëpp a yem, c'est dans le même sac.
Le Sénégalais est sénégalais. Le Sénégalais, c'est pas le Sénégalais de Pastef moo baax. Le Sénégalais, ñoom ñëpp ñoo yem képp. Ñun ñëpp a yem. Ñun ñëpp ñoo bokk jikko. Ñun ñëpp a bokk jikko. Dañuy saaga ndey, lu ñu arrangé wul ñu duul que ñun ñëpp a yem. Benn lañ. On est un peuple sénégalais. Le mal est sénégalais. Le mal n'est pas pastéfien. Le mal n'est pas apériste. Le mal n'est pas républicain. Le mal est sénégalais. Le mal est sénégalais. Boo jàppee sénégalais bi, jàpp nga feebar bi. Bul fi wër de. Kulu naa bi wax kulu naa beeg mbulu naa beeg mbulu naa bee yem. Barke alxuraan. Ñaari nit amul, ñaari façon nit amul Sénégal. Du ay kulu naa pulu naa fulu naa de, dañuy fen rek. Kulu naa beeg pastefien beeg, ñoom ñëpp a yem. Ay xaj lañ, ay xaj, ay xaj. Dañoo tanante rek. Ay xaj lañ, benn lañ, benn lañ, benn lañ laa la wax. C'est des Sénégalais. Le mal est sénégalais. Le mal est sénégalais. Point. Jàppee ko noonu. Man xooluma kii kulu naa la kii, ñoom ñëpp a yem. Ñoom ñëpp a yem. Jikko coq la, ñoom ñëpp a yem. Benn feebar la ñu am. Benn feebar. Moo tax peuple bi moo société bi moo feebar. Moo tax dara munul dem, dara. Dara munul dem te dara du dem. Dara du dem. Le mal est sénégalais. Le mal n'est pas pastéfien. Le mal n'est pas kulu naa xaw ma. Le mal est sénégalais. Feebar bi sénégalais la. Moo feebar ba waay yàqu yaxat lank ko. Nëpp xasaw xunn lank ko. Di wër kum ko gàcc. Loolu kese la. Loolu kese la. Donc il faut ngeen xamee ko noonu. Bu leen sax sonn di wëri keneen. Man waruma kulu naa de. Ñëpp kulu naa la. Pastef kulu naa lañ. APR kulu naa lañ. Ñoom ñëpp kulu naa lañ. Ñëpp kulu naa lañ. Waa Pastef ay kulu naa lañ. Waa APR ay kulu naa lañ. Ñi ne ci ñi kulu naa, ñoom ñëpp ay kulu naa lañ. Ñoom ñëpp a yem. Kenn tanewu ci kenn ci jikko. Ñoom ñëpp a yem. Ñoom ñëpp ay saagakat. Ñëpp, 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 tout le monde. Man, yow, ñun ñëpp a yem. Ñun ñëpp benn feebar. Da ngeen di fen, da ngeen di sos, da ngeen di kàcc. APR dañuy fen, di sos, di kàcc. Ñëpp, c'est le Sénégal. C'est le Sénégal. Boo bëggee noppalu, jëlal yëpp multiplier ko par zéro ne c'est le Sénégal. Point. Waaw. Kulu naa, kulu, dañuy wax kulu naa, kulu naa, mbulu naa, nangam nangam. Bëgg a jël mal bi def ko kulu naa. Le mal est sénégalais. Le mal n'est pas kulu naa. Le mal n'est pas, vous êtes tous des Sénégalais issus d'une même famille, génnee ci même kër yi. Yéen a nuroo benn jikko, benn jikko. Kenn tanewu fi kenn. Réelam mi rek a fi nekk ak mbeb mbebi ak nappaate. Dëkkub nappaate la. Voilà. Pastef noonu la bëree fenkat, noonu la bëree soskat, noonu la bëree ay maadu fukk, noonu la bëree yàqkat, noonu la bëree janaxu bajaw, noonu la bëree kaña, noonu la bëree doomeraam. Na APR mel rek la Pastef mel. Benn la, benn. Noonu la bëree rëy làmmiñ, benn lañ. Boo leen ko jàppee noonu doo leen sonn, dara du leen bett. Benn lañ, ay sénégalais lañ. Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bëtu, gémmiñ. Dañoo tànnante rek, mais benn lañ, benn, benn. Munoo dox ci mbedd ba xàmmee kii mooy kuluna, kee mooy pastefien. Ñoo bokk benn programme, ñoo bokk nu ñuy doxalee ci bu ñuy yeewoo ba bu ñuy tëdd. Boo duggoon tey di foncé di xool, ku la newul man pastefien la, mënoo koo gis ci jukkoom, mënoo koo gis ci melokaanam, mënoo koo gis ci taxawaayam, mënoo koo gis ci jëfinam. Ñoo nuroo képp, képp ñoo ko nuroo. Loolu moom ay waxi kesew kesew la. Donc am nu ma leen ko waxee, bu ñu noppee ci loolu, ci xàq bi, xàq bi dëgg zaraayit bi, léegi dañ koy finir ak fonds des cultures urbaines. Tey nag moom génnewuñ benn génn, tey nag génnewuñ benn, génnewuma benn révélation quoi. Révélation yi nag moom ñu ngi fi quoi. Révélation tey dégg génn, voilà. Damay de passage sax damay wax ab vite fait parce que dama romb benn vidéo bu ñu ma yomb, dañ ma ko yónnee sax nag WhatsApp, ma déglu ko quoi. Musuma xam nag waa ji, sincèrement, musuma dégg tam turam, mais waa jooju ku am information la. Xam nga information boo ko amee, boo déggee ku am information danga koy xam, parce que yow yaa ngi ci niveau d'information bi waa ji nekk. Dañ ma ko yónnee benn vidéo bu ndaw. Waa ji mi ngi tudd Bugaar, xaw ma Mbugaar, xaw ma Mbugaar, xaw ma Bugaar daal, tur yooyu la. Bugaar, peut-être Bugaar la tudd quoi, Bugaar. Ma gis ko quoi, ñu bind ci vidéo bi Bugaar, mais dama ko déglu, ah, j'étais content quoi, parce que dama xam ni waa ji am na information. Par vidéo bi nag guddul, mais li muy wax dama ne waa ji am na information. Xaw ma nag kan la ci Bugaar daal. Gis naa benn ñu yónnee ma benn vidéo Bugaar. Xam naa waa ji dafa bëggoon ma certifier ko, est-ce que kii li muy wax dëgg la wala du dëgg. Mais man maa validé waxu waa ji. Dama ne waa ji kii li muy wax nii dëgg la, dafa sax des.
Dafa sax des, dafa am fu ay information am yem, mais dafa sax des. Voilà. Mais comme man nu ma koy waxee, dama ne am na lu may wax, am na loo xam ne dama ci tolloogul, mais buñ ci tollee man dinaa wax, dinaa ko wax, nit yi dañ comprendre lu bari loo xam ne romb na leen, bàyyiwuñ ci xel, wala ñu dégg tuuti xamuñu lu ci des, wala ñu bëlëfe leen ci leneen li. Fii dafa bëri lu fi xew, mais damay certifier man ne Bougar boobu vidéo bi ñu ma yónnee lam ca wax moom dëgg ju wër pëng la. Te yemul foofu, mi ngi wax financement ay Amadou Akile ci seen mouvance présidentielle bi, mais yemul foofu. Tahirou Sarr bi nekk ci kaso bi, Tahirou Sarr bi nekk ci kaso bi, mais il a mis des millions et des millions jox ko Sonko ak Diomaye. Tahirou Sarr bi nekk ci kaso bi, moo tax bu ñu ko jàppee am na sax ñu bokk ci ñoom ñu génn di ko défendre nan noo waru leen jàpp. Tahirou Sarr lañ doon défendre nag de, te bokk ci mouvance présidentielle, te doo ay DG ak yooyu ne gars yi dañ leen war a génne, xam nga, takkal leen bracelet wala comme ñoom joxe nañ xaalis, tu vois, ñu bàyyi leen nangam ak nangam. Te ñooñu si seen camp lañ bokk, si seen camp lañ bokk. Xam nga lan moo tax ñu xam lool? Parce que tout simplement Tahirou Sarr bi nekk ci kaso bi ay millions la def. Waaw, man maa ko wax, man moo laa yamul rek ci Amadou Akile de. Tahirou Sarr finance bokk na ci ñu financé ci campagne Sonko Diomaye. Tahirou Sarr il a mis des millions et des millions. Xam nañ ne Akile 30 millions la njëkk a joxe, du 30 millions kese, mais Tahirou Sarr bi nekk ci kaso bii, bi nekk ci kaso bii, loolu moo tax da nga gis ay nit yu àndoon ak Pastef, nekk ak Pastef, génn di défendre Tahirou Sarr pour mu libérer wu, pour ñu bàyyi ko mu dem, parce que daf fee samp dara de. Tahirou Sarr daf fee samp dara de. Am na DG boo xam ne Tahirou Sarr jox na ko ay 4x4, jox na ko ci nu mu jox na ko ci, je pense bu ma juumul ci suuf 20 wala 25 4x4 yu mu ko may ak 50 millions jàppale ko ko. Tahirou Sarr bi nekk ci kaso bi jàpp na ci campagne Sonko ak Diomaye. Tahirou Sarr bi nekk ci kaso bi ak leneen ak leneen ak leneen. Lu tax enquête u Tahirou Sarr ak Farba Ngom soriwul? Mais loolu sénégalais xamuñu ko. La moo tax ñaari nit rek lañ ci jàpp, Tahirou Sarr ak Farba Ngom, ñaar rek lañ ci jàpp. Léegi xaalis bi kan moo ko dugal trésor ba Farba Ngom di ko récupérer ba ti ci fay? Dama leen laaj question, dama ne xaalis boobu kan moo ko dugal, kan moo ko milliards yooyu kan moo ko versé trésor? Ñan ñoo ko doon versé trésor? La moo tax jàpp ñu ñooñu bañ ko versé ba Tahirou Sarr ba Farba Ngom jël ko, ba Farba Ngom jël ko ak Tahirou Sarr am ci ay dividende, mu jaayal ko ay terrain ak yooyu, ñu jàpp Tahirou Sarr. Laaj leen lan moo tax enquête boobu ñaar rek lañ ci jàpp. Te bu ñu jàppee Farba Ngom dëkk bi yëpp jóg nañ kontaan ne non bandi yëpp dinañ leen jàpp, dina leer, bandi yëpp nañ leen jàpp, mais jàppaatuñ beneen bandi ci dossier boobu. Dossier boobu fourage dali xëddën. Lan moo waral loolu? Ba Sénégalais ñoom duñ bàyyi xel parce que tamit amuñu, duñu am niveau d'information yenn yi, donc duñ ci sori, duñ ci sori. Moo nee naa la tey jóguñu pour ay révélation quoi, on laisse passer. En tout cas Bougar boobu vidéo bi ma dégg man maa ko certifié ne li mu wax dëgg la. Te am na leneen lu raw loolu, lu raw loolu lu am, lu raw loolu lu am. Xam nga dama leen waxoon fii ci benn laay, man leen non, samay wax ndeysaan saa yu ma ko waxee après day siiw, ñëpp di jël même chose bi. Moo tax man ragaluma ko kuy ñëw naa non waxul dëgg, wax dëgg faalewu ma leen sax, lijjantiwu ma leen, parce que kenn du ne waxul dëgg, lii mooy dëgg, kenn mënu dindi samay wax. Woo kong la def dëgër këcc, xool bàyyi rek. Dama ne leen noonu Diomaye Faye du woo, du moom la Sonko choisiroon. Loolu waxoon naa leen ko fii ci live, mi ngi ci live. Diomaye Faye newuloon candidat wu Ousmane Sonko, déedéet. C'était un mal nécessaire. Dañoo toll ba benn instant boo xam ne amutuloon benn issue, ñu indi Diomaye Faye, ñu indi Diomaye Faye teg. Bu ñu indee Diomaye Faye teg, Diomaye Faye 2 ans la fa waroon toog, 2 ans, 2 ans, 2 ans la fa war a toog. Diomaye Faye ak Sonko, xam nga Sonko mi ngi naan moo woo ko mu toog ñu waxtaan, ma ne ko lii nii yaa ngi fàttaliku lu ñu waxoon, 2 ans la. Defal 2 ans nga dissoudre assemblée nationale, parce que assemblée nationale day def 2 ans ak yow. Boo ñëwee dañuy dissoudre assemblée nationale bi, nga def 2 ans. Boo defee 2 ans ba pare da ngay dissoudre assemblée nationale.
Boo dissoudre Assemblée nationale ba pare, bu boobaa yow nga démissionné, yow nga démissionné. Loolu wax côté boobu wax nañ ko. Bu démissionné, bu boobaa président Assemblée nationale du fa nekk, du mën a ñëw jiite réew mi. Président de la République du fa ne, du mën a jiite réew mi. Bu boobaa peut-être premier ministre sax, peut-être premier ministre mooy ñëw taxaw fa, parce que amul président, amul président Assemblée nationale. Président Assemblée nationale dissoudre nañ ko, président ba démissionné na. Bu boobaa premier ministre mooy ñëw toog, mooy ñëw teg ay élection, mooy ñëw ay élection. Mais 2 ans moo nekkoon code bi. Loolu muy wax noonu, Sonko di wax noonu, mooy 2 ans. Diomaye 2 ans la fi waroon def, 2 ans. Loolu la ñu waxtaanee. 2 ans boobu moo lu nekk la. Loolu nag dafa fekk am lu waral ñu sës ci miir bi, amuñu fu ñu dem, ñu doog a ñëw indi Diomaye teg ko. Yàgg naa ko wax, boo xoolee ci parrainage yi sax nga xam ni Diomaye mii moom candidat am ci parrainage yi lañ ko wékkoon. Te mënoon naa bu fekkoon Macky Sall jamono jooju mi ngi guerre ak ñoom, Diomaye du dem. Mais moment boobu Macky Sall guerratul ak ñoom, négociation yi fekk na waxtaan bi commencé woon na. Loolu moo tax. Mais sinon bu Macky Sall jógoon décision ne Diomaye du dem, Diomaye du dem, mun na ko far, parce que am na ñu bëri ci parrainage yi comme Mimi Touré ñeneen dañ ne dañ leen sàcc, munoon na ko def noonu te Diomaye du dem. Mais moment boobu waxtaan yi dafa tàmbale, waxtaan yi dafa tàmbale. Boobu téléphone bi dugg na, numéro téléphone yi dugg nañ, appel yi tàmbalewu na, waxtaan yi ñu ngi kii, ubbil nañ leen buntu bi, ñu ngi dugg di génn ci kaso bi di génn, waxtaan yi tàmb, et cetera et cetera. Mais loolu buñ ci tollee dinañ ci wax, musuñu cee wax. Des fois dañuy gis ay quelques informations yu génn yi senn yoo xam ne presque jot nañ cee wax. Ba bu ñuy dugg kër Macky Sall ba comme leen waxee, bañ fa reeree cere jaag, bañ fa naanee bisaab baag, lépp xam nañ nu mu demee. Ña fa duggoo nag ba ñu génneeg Abbas après di dem ci palais baag, lépp xam nañ ko. Donc Diomaye Faye newuloon l'objectif de Sonko. Bu mu demee ba sës, ba sës, ba sës, ba sës, ba am lu ñu waxante woon, gars yi ñëwaat ne ko sa waay de attention, bugguma sax yegg, mais bés bu situation yi tollee ma war fa wax, dinaa samp laay wax ci yooyu. Mais pour l'instant nañuy bàyyi ay information yi sew sewaan di génn. Waaw, donc ñun lu ci bari xam nañ ko ci, lu ci bari xam nañ ko ci. Donc 2 ans boobu, 2 ans boobu noonu, loolu lu ñu waxtaanee la, lu ñu waxtaanee la. Bu ñu demee ba nga xam ne mbir yi sës na, lu ñu waxtaanee la. Mais loolu nag moom je sais pas, nit mun na ko wax ci xelam wala yaakaaree ko, fekk du yombee noonu, du yombee noonu. Parce que lépp lu ñu waxtaanee, mais bugaar boobu daal li mu leen di wax noonu, lu ci bari, lu ci 80% yi li may dégg noonu, am na ci, am na ay information. Xaw ma fu mu ko jëlee na, mais am na ay information. Xaw ma ku, xaw ma kan mooy bugaar boobu nag, mais am na ay information moom. Mënoon naa leen tegal tey vidéo boobu, développé leen ko, ngeen comprendre lu bari ci li muy wax, loo xam ne xóotalu ko. Mais l'essentiel moom mooy réew mi ñun newuñu woon, ñu nekkoon ci gradin yi, gars yi di jouer film bi, ñun ñu doon spectateur. Ñun ci acteurs yi la ñu bokk, ci acteurs yi la ñu bokk. Man Mollah Morgun maa ngi koy wax, Sonko mi ngi may dégg saa su ne, jabaram mi ngi may dégg, ay jabaram ñu ngi may dégg, Diomaye mi ngi may dégg, ay ñu ne ci njiit réew mi ñu ngi may dégg. Mais li ma leen mën a xamal mooy, li ma leen mën a xamal mooy, wa foo jëm? Mi ngi nii ah. Ah, ok, ok, ok. Fi nga jaaree kon. Donc bon, léegi nañ dugg ci culture urbaine, nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi yooyu daal. Nañ dugg ci culture urbaine. Xam lépp wax lépp baaxul. Xëy na bu ci tollee dinañ ko wax lu bari pour mu leer ci nopp sénégalais. Ba Sonko naan am na ci luñ d'accord, am na luñ d'accordul ak affaire yooyu. Am na lu ñu loolu moom, loolu xam nañ ñu d'accord ak ñu d'accordul. Te d'accordoon nañ sax ci lépp. Après dafa am luñ ko indil tegal ko, d'accordu ci. Voilà. Ma nga noonu. En tout cas daal acteur lañ ci woon ci film bi moom. Ñeex mi moom tooy nañ ci xepp moom.
Saf nañ ca sap sap sap, ndog dog lañ dog, ndawal lañ woon, ndawal lañ woon ci mbir yi. Donc nañ dugg ci culture urbaine, ci financement fonds des cultures urbaines, di wax ak samay mbokk artistes yi, mbokk rappeurs yi, acteurs culturels yi quoi. Dafa am benn fonds boo xam ni 1 milliard boo xam ne mi ngi tàmbalee ci jamonoy Macky Sall, ci 300 millions, 300 millions, 600 millions, 600 millions, après 1 milliard yoo pour jàppale innovation artistes yi, pour jàppale créativité artistique yi. Donc Macky Sall, artistes yi waxoon ko seen problème, mu ñu créé lu ñu naan fonds des cultures urbaines. Après dañ ko yokk sax nag ay créative et cetera, mais fonds des cultures urbaines la tudd. Fonds des cultures urbaines nag mun ñëw ci 1 milliard, mais buñ ko defee ñu débloqué 1 milliard, bu ñu mujjee débloqué ak coow yu fi amoon yëpp, donc dañ ko bloqué woon. Ñoom bañ ko bloqué, am na 500 millions yoo xam ne ñoom ministère de la culture ak Aliou Sow fay nañ ci salaire ci suñu 1 milliard yooyu, pour artistes yi xam ko. 1 milliard yooyu ñoom Aliou Sow fay nañ ci salaire, financé nañ ci benn concert lañ ci def, mooy bu Tafa Dabrens bi, moom lañ ci jàppale, mooy boobu mu defoon ci stade ba, moom lañ ci jàppale. Sinon fay nañ ci presque 500 millions, mu des 500 millions ak ay weccet. Nit Doff bu mu ñëwee déjà, may wax benn affaire, damay gis, bon, pour jàll vite fait ci l'affaire Bouba Ndour ak Nit Doff. Il faut ñu xam ni Nit Doff du directeur fonds des cultures urbaines. Nit Doff dafa baax rek mu ñëw di expliquer, mais Nit Doff c'est un administrateur la. Nit Doff maanaam conseil d'administration, PCA la, président conseil d'administration, maanaam administration bi bu ñu dajaloowee di def seen benn conseil, moom ci la doon président bu con boo xam ne mooy administrer conseil bi. Waxtaan boobu nga xam ne directeur bi dafay nekk, liggéeykat yi dañ fay ne, ñëpp la ñu ne moom mooy président conseil d'administration. Xam nga Sénégal gars yi dañuy dëpp carte gi, dañuy dëpp liggéey, dañuy dëpp fonction malheureusement, parce que politique dañuy wax ay tur yoo xam ni maîtriser wuñ ko wala politique moo tax ñu def ko rek. Mais souvent président conseil d'administration mooy koo xam ne dafa yàgg ci liggéey boobu, màgget fa, retraité fa wala et cetera et cetera, am expérience ci liggéey boobu. Bu demee ba retraité, bu ñu tegee loolu, moom la ñuy ñëw def ko président conseil d'administration, parce que bu boobaa day nekk foofu di administrer boîte bi, nekk fa un conseiller. Ñu bu ñu dajalee mu teg politique gu boîte boobu noonu, expliquer lu mu ci xalaat, nu mu ko gisee, parce que am na ci expérience, yàgg na ci foofu la doon liggéey ba nekk màgget ba retraité, nekk fa DG wala et cetera et cetera. Comme tey benn kilo bi nga xam ne yàgg na ci rap bi, xam na rap bi, donc maîtriser na ko. Bu ñu wax ay culture urbaine, kooku mun na fa nekk PCA. Mais am na ñoo xam ne ay PCA lañ ci boîte yoo xam ne mosuñu fa liggéey, xamuñu ko sax, ñu jël def leen boîte. Loolu nag Sénégal la am, politique mooy tax. Man dañuy ñëw rek séddoo place ya, kii mooy yii, kii mooy lii, kii mooy yii, mosu fa liggéey, xamu fa, maîtriser wu fa dara. Donc nan ngay mën a nekk entraîneur boo xam ne mosoo football, mosoo jàng entraîneur, mosoo def formation, amoo diplôme yi, nga ñëw bëgg a nekk président d'administration entraîneur ba, nga bëgg a jiite entraîneur bi? Donc conseil d'administration moom mooy président bi, donc day présider rek. Bu dee fii la, bitim réew ak dëkk yi développé yi, waxuma dëkk Sénégal, dëkk yoo xam politique la, mafia la, yooyu président conseil d'administration sax day am bureau foofu, moom day toog foofu suba ngoon di xëy Sénégal. Déedéet, bu dee bitim réew la, président conseil d'administration du xëy chaque jour, bu day ñëw juste ci bi nga xam ni am na conseil d'administration, mu ñëw présider ko, joxe xalaatam. Lu mel noonu nag naa leen expliquer. Bu dee fii la, bitim réew, dëkk yi développé yi, ñooñu dañu am seen i liggéey, ay prime la ñu am, amuñu salaire. PCA amul salaire ci bitim réew fii, du Amérique, du Asie, du Australie. Sénégal rek la am salaire par mois. Bu ñëwee présider conseil d'administration bi, day am prime, prime la lay am, mais amul salaire, parce que am na yeneen liggéey, am na leneen lu muy def, dafa retraité, ñu ngi koy fay fële, et cetera et cetera. Kooku ay prime la am.
Loolu mooy conseil d'administration, mu ñëw administrer waxtaan bi, joxe politique bi, stratégie yi, et cetera, et cetera, demaat yoonam, nekkaat ci leneen. Donc c'est pas à Killa moo war a nekk naan day joxe li nga xam ne moom mooy li fa nekk ak joxel bilan. C'est pas à Nit Doff de faire le bilan. C'est Cheikh Ndiaye, le directeur des fonds des cultures urbaines, moo war a joxe. Cheikh Ndiaye mi ngi mel ni nga dem te Grand Théâtre ne Kilifeu kaay nga jox ñu bilan. C'est pas à Kilifeu de donner le bilan de la boîte. C'est le directeur, le fou là, Black, nga xam ne mënoon tere mees. Sénégal loolu dañ ko fi gis, mais nag ñun bettuñu nag, ñun moom bettuñu, ñun man moom bettu ma moom bu ma gisee Black di def fii. Black moom asile de fou la rëcce, mais comme ñaari cocktail molotov la yoroon teg ko Liberté 6, ñi jàpp ko fa yàggul sax ci kaso bi, mu yaayam lijjanti ko parce que mi chef la xaw ma colonel xaw ma lan ci gendarmerie beeg yooyu, homme de tenue la, ñu régleel ko mu génn. Ñu ñëw ñaari cocktail molotov yooyu moo ko def directeur. Sénégal moom bu la dara bett, bu la dara bett. Black artiste la, reggaeman la, reggaeman bu amul carrière, reggaeman bu amul benn sound, bu yàkka bu yàkka la xam. Black yàkkamti micro, xiif micro, bu concert bu ko gisee Black chaque jour concert boo ko tegee ci kanam lay taxaw, boo nekkee rek mu këf micro bi, bu yàkka bu yàkka bu yàkka bu yàkka bu yàkka, moom bu yàkka bu yàkka la xam ci reggae, bu yàkka bu yàkka, carrière am lépp bu yàkka bu yàkka la ca xam. Donc Black xam moo yoroon micro, moom micro jamonoy Pastef bi, Black xam dafa bëgg micro, micro yi la doon yor rek, topp ci kii ñoom Sonko bu ñuy dem fenn mu yor micro ba doon MC. Yee Sonko ngi ñëw, waajal leen ko, bu yàkka bu yàkka bu bu yàkka bu yàkka bu yàkka bu yàkka. Xëy ñaari cocktail molotov la teg, ñu jàpp ko ci, yaayam lijjanti ko mu génn, ñu mujj ko def directeur. Black di tere mees ak kii te Black mi ñaari doom yu mu tooñ seen yaay de. Black mii di wax nii Serigne Gueye mi ngi ñaari doom, musul takk, musul takk. Black dafa newoon Liberté ci sonna sonna sonn. Yaayu Black lu nekk la def pour jàppale Black. Black tukki, Black addunaam yëpp tukki la bëggoon, taxawaalu ci artistes yi, wëndaalu. Tey mu dem studio Awadi, suba mu dem fa mu yàkkamti micro, fu mu gis micro daw këf micro bu yàkka bu yàkka, reggaeman boo xam ne teg sax mënu ko bind. Black Cap-Verdien boobu ñu naan jabaram la, ku ko ci wax da ngay tooñ Yàlla de. Black musul takk Cap-Verdien bi, musul takk Cap-Verdien boobu, gelam la, gelam mu am ci ñaari doom, musu ko takk. Daa amul mairie buy taxaw fii wala jàkk guy taxaw fii ne Black mii fii la takkee jabar ji. Yaayam lu ne la ci daj. Magam bu jigéen moo amoon jëkkëru tubaab, kër googu noonu mu jëndoon foofu, jabar magam bu jigéen bi am problème ak tubaab bi, mu bàyyi leen kër ga, fa la Black nekk. Black ci boppam boo duggee biir këram takk amul jabar, takkul jabar ja. Black su yoonam ne mees ak safarlaay. Non réew mi, non réew mi perpendiculaire na, réew mi nañ muñ rek, perpendiculaire na. Wala Black bu mu yeewoo rek di tere ay mees ak kii, dañ ko xuuxa rek, Black daw dellu ginnaaw quoi. Black yemal ci guddi ñu roof la ci Sonko rek moo ñu tooñ quoi. Billaay Sonko ñu tooñ, Sonko tabe noon de Dieu, billaay wala am ñoo xam dañoo jàng, ami diplôme, dem ci école yu mag. Black musul, Black entrée en sixième, Black mënu la génneel. Xam nga dañoo yàpp Badara Gadiaga na leen Black génneel BFEM. Je défie Black, na leen Black génneel BFEM, na leen Black génneel BFEM, BFEM. Réew mi dafa neex quoi. Carrière musicale bi def ci dara. Donc Black boobu doon tere loolu, la muy tere moom loolu lay def, la muy tere mi ngi biir këram. Dama ne jabar sax amu ko laa la wax, dëkk nekkaale la nekkal ni nekkaale Cap-Verdien nekkaale, am nañ ci ñaari doom, ay doomu Njaalo. Black nee na day joxe conseil quoi. Il est malade quoi. Vraiment, ce pays là doo comprendre. Donc PCA yi, bugguma sax sori ci Black parce que man je connais bien Black Liberté 6. Black mooy Serigne Gueye, mooy directeur Grand Théâtre, moom la ñu woowee Black. Turu artiste am Black la tudd, Black. Black Black mooy ki doon tere mees ak ay cheveux naturels ak ay rose ak ay bin bin ak pastel ca Grand Théâtre. Black kooku mooy Black. Ñun Black lañ ko xamee parce que turu artiste am Black la, mais amul maquette nag, maquette amu ko, munu bind texte. Black daal benn genn la woon rek bu toppoon ci Pastef yi nii rek, yor micro ya di xëccoo micro. Dafa bëgg micro nag, foo dem ci concert ci kanam lay taxaw pour mun a daw yëg këfu micro ba. Dafa bëgg micro. Musul xëy, musul gont. Liberté 6 la doon taxawaalu, dem entraîner, ñëw toog dëkk kër yaayam, lekk naan. Mi ngi ci kaw tali boobu, tali Liberté 6, booy dem ci camp ba, booy dem ca camp ba, tali Liberté 6 bi noonu fa la seen kër dëkk, seen kër yaayam. Yaayam lu ne la jéem parce que daf ne Black mi dof la wiru, lu ne la jéem pour yóbbu Black kaaw. Dañoo xëy rek ñu ne ñu Black mooy directeur Grand Théâtre. Ñu muñ ko rek, ñu muñ ko rek, xam ne ab nattu Yàlla la. Moo bu mu leen bett suba bu génnaatee ne la dañ fi tere bin bin, bu mu leen bett bu génnaatee suba ne dañ fi tere string. Black moo wérut. Nee na panafricain la, mooy Serigne Gueye. Black a neex. Donc voilà, léegi comme lu ma doon wax quoi, kon PCA, comme lu Bouba Ndour di wax pour na ko Nit Doff dox bilan, pour man loolu da koy laaj directeur bi. Directeur moo war a joxe bilan, directeur bi mooy joxe bilan, mais du PCA bi moo war a joxe bilan. Mi ngi mel ni nga dem Grand Théâtre ni kilifa kaay joxe bilan bi, directeur bi mooy joxe bilan. Directeur baa fa toog di am salaire. Black bi ngeen di gis ni salaire 5 millions et quelque lay laal. Black bi ngay gis ni salaire Serigne Gueye bu Grand Théâtre, salaire 5 millions et quelque lay laal, ci koo xam ni musul xëy, musul gont, bu nit di jàng-jàngut, bu nit di liggéey liggéey, taxawaalu ne regemaan la, dara xamu Black. Nii la mbir yi demee. Mais directeur yi ñoom la ñu war a jox ñu rendre compte, parce que ñoom ñooy directeur, ñoom ñoo jiite boîte bi di fa ne matin, midi, soir. Mbir yi ci ñoom lay jaar, ñoom ñoo am secrétaire, et cetera, et cetera. Donc loolu du woon à Nit Doff de donner, mais heureusement que Nit Doff en a profité pour expliquer bu baax a baax boîte lu mu yor. Mais am na directeur, am na directeur. Cheikh Ndiaye mooy directeur fonds des cultures urbaines, moo waroon joxe loolu. Mais Cheikh Ndiaye moom mi ngi ci suuf, mi ngi toogee ne Nit Doff. Xam nga rappeurs yi rek dañuy rangu lépp ñoom. Donc Nit Doff rangu bagage yëpp di défendre, di wax, mu def ci lu nice. Mais naa lay expliquer beneen, comme ni ma leen ko waxoon, 1 milliard bi am na 500 et quelques millions yoo xam ne gars yi dañ ko séddoo. Waaw, Black 5 millions et quelques lay recevoir par mois, 5 millions et quelques et poussière lay recevoir par mois, moom Black, moom Serigne Gueye bu Grand Théâtre. Voilà, muy xéwalu Yàlla, xéwalu Yàlla la rek. Ah, ci koo xam ne amoon 1000 francs, xëy sa yaay di jéem lu ne pour nga dem kaaw, nga xëy gars yi ñëw rek dugal la fenn, nga toog fa am sa salaire 5 millions et poussière. Donc on avance, xéwalam la rek. Sénégal moom loo for rek sa xéwal la, jëlal yóbbu te xam ne lii la. Au pays des aveugles, les borgnes sont les rois. Voilà, dëkk yi mel ni Sénégal moom yooyu ñàkku fa quoi, bu ko du dara. Léegi fonds des cultures urbaines yooyu bu milliard boobu noonu, gars yi fay nañ ci ay salaire avant Nit Doff di ñëw def ci benn financement bu Tafa, mu dem ci 5 millions, 5 millions, je pèse bien mes mots, 5 millions et poussière la Black di fayeeku, moom Serigne Gueye. Et on avance. Bugguma dugg ci vie privée carrément, dama leen di bugg a waxal daal ni Black boobu doon tere mees ak di tere ay nangam nangam, mo kenn gënu ko yées, kenn gënu ko yées. La muy tere lu gën a yées lu Yàlla di tere mi ngi ci biir këram. Ma nga fa yor, mu nga fa yor ku muy njaalool, ku mu takkul ci sarata farata ak sunna su Muhammad, ma nga fa yor ay doomu njaaloo biir këram. Biir këram ña ngi fay mees, Biir këram ña ngi fay rosa, biir këram ña ngi fay capaaculi, lépp a nga fa. Tubaab sax takk na fa jabar, leneen ak leneen, ñu dóor ko linjaa, puus ko, jël kër ga, et cetera et cetera. Du ma dugg ci vie privée boobu, sama yoon new ci. Léegi dañuy avancer parce que il faut ngeen xam. Donc ki nga xam ne ni daf soxlawul moom muy expliquer, du pour moom moo war a nekk fii di expliquer, il n'a pas à s'expliquer. Te Nit Doff fond bii nii ñu partagé boobu, politique gu Nit Doff ñëwagul. Nit Doff lim bëgg dëgg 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 boîte bi doxee ko, lu mu bëgg dëgg dëgg fond des cultures doxee ko, Nit Doff loolu pare na ko, bind na ko, teg na ko. Man ak moom waxtaan nañ ci longuement, ay idées yu plausible, ay idées yu pertinentes, ay vision futuriste la Nit Doff yor. Man nag ngeen xam ngeen ma rappeur laa de, du ma taggal kenn ay maamam, du ma ne kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Mais dama ne man waxtaan naa ak Nit Doff longuement avant du sax léegi ci ni nga xam ni, parce que fond bi nu ko Nit Doff xeexee laa ko xeexee, nu ko Nit Doff xeexee laa ko xeexee. Fond bi ñëpp dégg nañ ma ci fond des cultures urbaines, yéen a ngi fàttaliku man maa leen tuddee G7, man maa fi doon song ay awadi ci fond bii la woon, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dama leen song. Donc fond bii nii, fond bii ñuy wax nii, amul ku ma ko gën a xeex, amul ku ma ci gën a tayle bakkanam, amul ku ma ci gën a ku ci turam gën a siiw ci fond bi. Fond bi bu ñu doon wax ñi ko ñu ko siiwal Sénégal sax ba ñi ci doon ñu ko def seen combat porté ko, dama ne man maay paye. Amul beneen sénégalais boo xam ne moo ma gën a xeex ci fond bi. Nit Doff sama gën a xeex ci fond bi. Li ma def ci fond bi, lu ma taxawu ci fond bi, lu ma wax ci fond bi ba Sénégal yëpp xam fond bi, xam ñu ko yor, créé, indi leen ay giita ngaa, teg leen choc, indi leen ngandam maam problème, Nit Doff fekk ko ci. Donc fond bi bañ ko joxee Nit Doff laa ko jege si, ne ko doom ndey, mu ne ma ne ko mais yow léegi lan nga décider ci fond bi ba xam da continuité nga ñuy defal wala da ngaa am ay idée? Parce que fond bi moom ñun dañoo doyal ci yow, xeex nga ko, ma xeex ko, dañoo doyal ci jël fond bi di ko séddale ay projet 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 projet, gars yi lekk xaalis bi dem seen noonu. Bu dee rupture nga indi, dama bëgg a xam lan mooy sa politique de rupture. Bu dee continuité nga wax ma continuité. Mais il m'a expliqué carrément que fond bi 1 milliard yi gars yi lekk nañ ci 500 millions yi, fay nañ ci ay salaire, doxal nañ ci seen fonds des cultures urbaines ba moom bu muy ñëw fekk na 500 millions yi dem na yoonam. Donc moom 500 millions rek la fa fekk. Comme 500 millions yi amoon na, fekkoon nañ ay nit ñu dugal ay projet déjà. Donc ñooñu projet par rapport ak projet yooyu dañuy def appel à candidature, parce que projet yooyu yaa ngi fi, ñu xool xaalis bi ci des nan leen koy partager ci seen i projet, ñu dem dex. Mais bu loolu jeexee, partage moom day jeex. Moom politique am du partage, politique am moom mooy politique bu ñuy industrialiser suñu culture urbaine, suñu musique. Bokk na ci culture, bugguma ko jiitu ci mbartal paaka, kenn du ko jiitu ci mbar, bugguma ko jiitu ci mbar. Mais ci loolu buñ ci waxtaanee, nee na ma Mollah, sama projet du sama idéologie, sama vision du jël xaalis bi di ko séddale comme nu mu fi amee woon. Rupture la ñuy def, xaalis bi dañ koy jël def ko comme nu ko dëkk yi développé yëpp ci culture urbaine ñu defee ko noonu. Boo demee France, boo demee Paris, am na Châtelet benn salle hip hop music bu ñu def boo xam ne genre musée la, culture urbaine la, lépp nga fa, fu ñuy breguer, fu ñuy defee roller, fu ñuy rabee, fu ñuy espace bi yëpp a nga fa, espace bibliothèque ak lépp a nga fa. Am na Bordeaux, am na Lyon bi ma nekk nii, am na fi. Bëri démb rek Gaston yóbbu na ma ba foofu, rafet, ñu defar ko pour fond de pour culture urbaine la. Donc idéologie boobu la am, ñu jël sañuy CDEPS si transformé leen ci ay fonds, mu doon ay maison de culture urbaine, jël suñu centre culturel yi transformé leen, def ci matériel, defar ko, transformé ko ba nga xam ni ñi nga xam ne ay acteurs culturels lañ, nañ fa mën a dem développer seen art ak seen culture. Donc loolu bokk na ci ay projet am. Mais nag bu boobaa day fekk benn pas financement bi de, da ngeen li ma leen expliqué, dama ne li fi nekkoon 1 milliard yi, Aliou Sow lekk na 500 millions ya, moom ak ay nitam. Ñoom nit daf bu ñuy ñëw 500 millions lañ fa fekk. 500 millions yii te xaw ma 20 millions lañ ci te xaw ma lan, loolu lañ nu ñu defee noonu, moom lañ séddale yenn projet yi. Donc loolu du bilan moom, parce que da ko fa fekk ba pare. Moom avant moo ñëw di toog sax fekk na fa projet yooyu yu ci bëri dugg fa déjà, ñoo ko fa jiitu, projet yi bëri ñoo ko fa jiitu.
Am naa sam benn booy boo xam bu muy bind projet am, Saint-Louis la nekk, ko si xidma woowoon na ma ne dama bugg a bind benn projet, ma ne ko bindal. Boobu Nit Dof xaajagul ñëw. Bu mu bindee projet bi tey yónnee na ma ko, am na ci benn festival bu mu war a def, bu mu yàgg def, mujj nañ ko cee financé 2 millions. Mais festival boobu yàgg na ko def, 2 millions lañ ko mujjee financé. Ko si xidma bu Saint-Louis, sama booy la. Lépp ñun ñoo ko xalaatandoo. Man musuma dugal projet nag, musuma gagné dërëm ci ay fonds des cultures urbaines. Man pour voilà, bu ma sañoon xaalis bi dañ koy jël def ko pour mu amal njëriñ, utilité pour tout le monde, que amal njëriñ ñaari nit, ñetti nit. Kon idéologie boobu laa yor. Loolu moo tax ma dem jege Nit Dof, di sama gaañ, di sama xarit, di sama doomu ndey, ñu yàgg hip hop boole ñu, du ay politique yi, te politique day jeex, ñu nekkaat ci suñu hip hop. Donc hip hop moo gën a fort fuuf politique. Donc man bëtu MC bi laa koy xoolee. Mooy wax ak moom, damay ñëw, bu ma amee lu may wax ak moom, dama koy woo ci suuf, ñu waxtaan en tant que MC, en tant que gaayen, waxtaan, ku nekk joxe sa xalaat. Donc moom Nit Dof ko am idée la, moom Nit Dof ko am vision la, moom Nit Dof fond bi ku ko seetaan dina ko defee loo xam dina am utilité pour tout le Sénégal. Te ni mu melee woon du ko mel. Xaalis bi ñu séddale nii, gars yi duñ ko jël lekk ko noonu comme niñ ko doon defee rek, def ci ñaa dëbb daaxe ko après pare ci de. Déedéet, dafa am suivi, dafa am suivi de. Waa ji teg na léppam ba pare. Man nu ñu expliqué, on a largement discuté, te dama ko wax na ko: j'apprécie ta politique culturelle, j'apprécie ta vision bi nga am. Bu la kenn teree doxalee nii nga bëgg a doxalee, continue comme ça et incha Allah gars yi dinañ ci gën a gis seen bopp. Loolu laa mus a prôné, ne leen nen boo ko amee doo ko omelette, da nga koy mayonnaise, ku ne nga cappal ko ci, ku ne nga toqal ko ci mburóom. Li ñuy jël xaalis bi di ko séddoo, duñ ci gis lu productif, lu yaatu wala lu yàgg. Donc lu ñu ciy def mooy, waaw, j'en ai déjà discuté, wax naa ci ak gars yi. Sénégal dañuy mélanger les rôles, mais Nit Doff c'est un administrateur, c'est pas le DG. Comme ni ma ko waxee rek, le PCA, son rôle c'est de faire des orientations stratégiques de la boîte, et cetera, et cetera. Mais Sénégal dañuy, la réalité est autre. Sénégal du noonu la ñuy doxalee. Dañuy bàyyi DG ba songu PCA ba ne ko kaay jox ñu ay compte rendu. Mais malheureusement dañuy investir rôle yi au Sénégal quoi. Mais ça se comprend au Sénégal. Il faut ñu xam ne Sénégal c'est un pays sous-développé ci mentalement, spirituellement, vision, ci lépp dafa sous-développé. Donc noonu nu mu sous-développé, noonu la mentalité yi tamit aussi ñu ci bëri sous-développé. Donc da nga koy gis ci réaction yi, ci débat d'idées yi, ci et cetera, et cetera. Da ngay ni ngay gisee noonu la bëri ay xar. Booy indi ay argument, saaga rek la ñuy am. Donc xar loolu la, c'est normal, xar mbee la xam. Donc boo déggee ñuy argumenté, yow saaga rek nga mun a am parce que amoo beneen argument. Donc ça se comprend, n'est-ce pas? Donc pour ngeen xamee ko noonu ne ñi nga xam ne jotuñu am, nañ jàpp ni bii no ñëpp mënuñu am. Yàlla muy séddale te am lépp te neen soxlawu ci dara sax, joxul ñëpp. Donc loolu moom mënul ne ñëpp am, ñëpp mënuñu amandoo. Man awma ci dara, mais dama ja man dëgg waxtaan naag PCA bi, waxtaan naag sama copain, nu ma expliquer orientation am stratégique am, nu ma expliquer vision am. Man dama ci d'accord à 100%. Te sincèrement, bu amul benn gàllankoor, bu dee yéene gi mu am nii ak bëgg-bëgg bu ko defee, billaay wallaay, ñun ñëpp dañ ci yëg suñu bopp. Parce que nañ def loo xam bu ñëpp ci gis seen bopp. Salle bu ñuy defar, ñëpp gis ci seen bopp, moo gën fuuf jël fay jox benn waay benn financement mu dem def ci benn affaire am bu ndaw mu jeex. Bu ñu jëlee centre culturel transformé ko, loolu waa Kaolack yëpp, centre culturel yi nekk Kaolack nga transformé ko, parce que ñun ñëpp ñun ci centre culturel yi lañ jàngee rap. Mais booy ndaw yi amuñu chance boobu noonu. Ñun rap nañ centre culturel, man rap naa ci centre culturel bu Tamba, rap naa ci centre culturel bu Kaolack, rap naa ci CDEPS bu Kaolack, CDEPS bu Bustaan rap naa ci. Mais booy xamuñu CDEPS, xamuñu centre culturel. Et pourtant yooyu ay maison culture de culture la. Donc yooyu dañ ko war a exploiter. Mur yaa nga fa ba léegi daanuwul, mais nañ ko defaraat. Foo dëkk boo dem amoon na centre culturel, am na CDEPS. Mais culture boo ko bëggee développer, da ngay dem jël maison de culture yooyu noonu nga développer ko.
Boo ko développé, sa waay, gars yi dinañ ñëw foofu tam di développer seen art et seen culture. Loolu moo amoon ci jamono Abdou Diouf. Après Abdoulaye Wade lañ ko rey, parce que ñun nguur yi ñu am, malheureusement xamuñu culture, dañuy saboter culture. Culture weesuwul nga jël ab soxna soo xam ni moom inspectrice d'état la du sport, nga ñëw jox ko suñu culture. Xamul dara ci suñu culture, dara bu gën a ndaw xamu ko ci suñu culture, nga ñëw jox ko, nga ñëw jël sëf ko ñetti ministère. Loolu day wane ne rek suñu dirigeants yi xamuñu dara ci culture. Amaguñ benn dirigeant boo xam ni mu xam culture sincèrement, à part je dirais un Senghor quoi. De Abdou Diouf à Ousmane Sonko, kenn xamu ci culture, xamuñu cëru culture, mu du valoriser wuñ culture. Parce que valoriser culture, boo ko xamoon, boo xamoon culture dëgg-dëgg di ko valoriser, doo jël ndaw sii nii nga xam xamul dara ci culture, musul œuvre ci culture, amul benn benn option ci culture, nga ñëw di ko boo xam ne inspectrice d'état la du sport, nga ñëw jox ko suñu culture. Moo tax gis ngeen suñu culture nu mu cangee, demul dëkku, xamul mu xamul lu mu ci innové. Ba bañ na ko ba du dem sax ci ministère de la culture bi, doo ko fa sax gis, parce que xamu ko. Te boo ko miinee, wax ak moom sérieusement, nana la man lii xawma culture. Et elle assume que xamul culture, xamu ci dara, dara xamu ko ci malheureusement. Parce que ñun suñu dirigeants yi xamuñu culture, dañ jàpp ni fecc ak woy la rek. Ah, amul benn background ci culture, tu vois, malheureusement. Mais culture urbaine, lu mu def Sénégal, waroon na am benn ay salle culture urbaine, ay musée culture urbaine. Am na ci dëkk yëpp. Mun dëkk yu ma musa dem sauf Sénégal. Sénégal ngay ñëw booy, amul lenn luñ moomal suñu bopp. Grand Théâtre bañ na ko ba du, c'est pas conceptionné pour les cultures urbaines. Grand Théâtre, c'est pas conceptionné, defaruñ ko pour ay culture urbaine. Culture urbaine tey ji, boo demee ci mel ni benn ji hip hop, boo duggee, c'est culture urbaine. Boo buntu ji hip hop rek, boo fa taxawee, culture urbaine moo lay xeeñ. Nga gis booy roller yi, nga gis breaker yi, big boss yi, nga gis boy MC yi di mic check, nga gis salle yi, formation yi. Loolu mooy hip hop, mooy culture urbaine. Culture urbaine, ça se sent, c'est l'environnement même sent du culture urbaine. Boo demee France, Châtelet, demal foofu noonu, salle boobu c'est pour les cultures urbaines spéciales. Boo demee Montréal am na fa, boo demee Bordeaux am na fa, foo dem ci suuf Sénégal. Sénégal boo dañuy jël benn salle boo xam lépp musique yëpp lañ fay jax, théâtre rek, mais c'est pas, amul fenn fu ñu réservé pour les cultures urbaines. Mais kon xaalis buy dugg war nañ ko mun jël ne ah, seddoo bi kat booy def nañ ko plus de 5 ans, 6 ans, 7 ans, def nañ seddoo bi te gisuñu dëgg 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 réforme yi, gisuñu dëgg dëgg changement bu yu am solo. Donc nañ jël xaalis bii sacrifié wu, 1 milliard la ci année bii Dakar moo xewle. 1 milliard yooyu danañ jéem a xool lan lañ ci dolli, tabax benn maison des cultures urbaines de Dakar. Ñu tabax maison des cultures urbaines de Dakar. Barthélémy Dias moo ñu ci jàppale sax ak kii bu doon Barthélémy Dias ak kii maire de Dakar ba le ne Khalifa Sall. Mais Sénégal du kaw Dakar du am maison des cultures. Barthélémy Dias moom moo ci def benn Grand Yoff, Patte d'Oie Grand Yoff. Beneen bi mi ngi nekk Wakaam, Khalifa Sall moo ñu ko fa defaral. Maire de Dakar yi ñoo ñuy jàppale, te maire de Dakar yi ñun ñoo fay dem teg leen choc, dañoo soxla ay maison des cultures urbaines. Khalifa Sall moo ñu njëkk a defaral benn, jox ñu ko, mi ngi nekk Wakam. La ñu defaral laat bu bees fii ci Grand Yoff mooy Barthélémy Dias, à part maire de Dakar yi. Mais amuñu fenn foo xam ni ñun expression orale beeg lyrical beeg dinañ fa mun a partager suñu culture, di fa daje, mu am ay am ñu am ay salle, am artistes yi ñu yombalal leen sonorisation bi, ay wut ay sonorisation bu am solo pour les cultures urbaines. Bu ñu soxlaa dara, balaa nga leen di financer 2 millions, ñu soxla benn concert, nga subventionné leen comme pays européen yi ni ñu ko defee ak pays américain yi ni ñu ko defee, dañuy subventionné. Tey jii bu ma soxlaa concert bu ko def Montréal, damay dem ci maison des cultures urbaines, indi sama projet teg, ñu ne projet bi 5 millions la, sonorisation ñu ne yoon dañ la koy sponsoriser, salle bu nga ko defee dañ la koy sponsoriser, lii ak laa ak lay jël xaalis jox la. Moo tax artistes yi dañuy teel a développé ko Sénégal. Sénégal dañoo am culture, mën rap, aay ci lépp.
Loo ñu tagal dañ ci ay break dance, big boss, graffiti, taag, lépp la ñu ay. Mais dafa mel ni sénégalais xamuñu ñun suñu culture. Dañuy rey artiste. Sénégal ku fa am 50 ans ñu ne màgget nga. Method Man moo leen mag fuuf. Ñu gën a mag Sénégal ci rappeurs yi, Method Man mun na leen jur. Jay-Z mun na jur rappeur buy dox Sénégal, Jay-Z moo la mag. Te ba léegi mi ngi doxal aaram, di doxal culture am, di produire, am xaalisam, di dund. Balaa ngaa am 50 ans ñu rey la. Balaa nga am 50 ans, artiste bi torox, artiste bi dee, dañ lay suul par force, ne la mag nga, màgget nga. Te pourtant ci aar bi waroon nga cee mën a dund, am ci jabar, am ci doom, am ci oto, am ci lépp, am ci ay garde corps, tabax ci ay kër, tabax ci lépp. Mais parce que suñu gouvernement yi ñoo jàppalewul culture bi. Duñu jàppale artiste buy dox, duñu structurer artiste, dañ lay rey. Duñ subventionné artistes yi dara, tous, rien, nada. Lu artistes yi am Sénégal ñoo ko faytal seen bopp. Gouvernement, état musu leen dimbale. Fonds de culture urbaine bi ngay dégg nii, rappeurs yi ñoo dem wax ak Macky Sall, teg ko soog, wax ko luñ koy wax pour ba fond boobu ci la am. Musuñoo taxaw nii rek gars yi jox ñu cër. Te amul lu amagum Sénégal lu artistes yi dugalugul seen loxo. Du ci révolution, du ci xeex, du ci vision, du ci dara. Amul lu fi am Sénégal fii te loxo artistes yi newuñu ci. Mais jox ñu benn cër. Da ngay gis Sénégal artiste boobu am 50 ans ñu def ko màgget. Parce que lan? L'art ne nourrit pas son homme. État bi du la jàppale, da lay toog di seetaan. C'est tout. Valoriser wuñ suñu culture bi. Boo fi doon wax politique, sénégalais yëpp ñoo seetaan la. Boo commencé wax art, ñoom ñëpp daw, parce que valoriser wuñ ko. Te dëkk bu amul culture, sa waay, dëkk boobu existé wul. Culture moo yore dëkk. C'est dommage, amuñu benn politique culturelle. Suñu gouvernement yi amuñu benn politique culturelle. Waxi kese kese. Balaa nga koo xam génn réew mi ñëwaat. Boo gisee ñu def ni da nga naan ñii dañuy cinéma, xamuñu dara ci culture bi, dara xamuñu ko ci. Malheureusement Sénégal rappeur bu fa gën a mag amul 60 ans. Rappeur bu fa gën a mag Sénégal amul 60 ans. Ñëpp màgget na, ñëpp lañ màgget loo, ñëpp. Parce que l'art ne nourrit pas son homme. Da ngay dem ba am 50 ans nekk ci art bi, sa waay, même pour sa compte bu ñu ubbee compte bi 1 million mënoo ko fa denc. Nga gis artiste bi nekk ku aay, mën lu muy def, am talent, Yàlla may ko lépp, mais munu ci am dara dara. Balaa teg concert dina daj lu mburu dajul ci fuur. Gouvernement du ko subventionné, du am du lu mu tuddati événement boobu, du am sponsoring, du am dara dara, du ko am. Fu mu fëgg mu diis ci kawam. Bu ko defee comme du dund ci aaram, du dund ci aaram, toog nekk màgget ci bopp koñ bi lañ koy kii, mu nekk benn bibliothèque ambulant, xam lu bëri, nekk ci mbedd mi taxawaalu ci bopp koñ bi, wax ak booy yi nangam nangam, ñu def ko benn dof. Fekk mënoon nañ ko exploiter. Mais malheureusement nos états ne nous aident pas. Donc le fait d'inverser les rôles moom mooy di laaj Nit Doff pour mu jox la benn bilan, parce que c'est pas Nit Doff de donner le bilan de cette boîte, c'est au directeur de donner cette. Moom day orienter rek, jox ay nouvelle orientation, ay stratégie, et cetera, et cetera. Mais c'est au directeur moo war a joxe li nga xam ne moom mooy bilan bi. Loolu moom mooy sama xalaat ak sama gis-gis ci waxu diggante Bouba ak Killa. C'est mais nit dafa baax rek ak générosité am mu taxaw di expliquer. Mais bu doon man la, dama naan je ne suis pas le directeur, c'est pas à moi de vous donner le bilan de cette boîte, c'est au directeur de le donner, parce que mi ngi moom moo fay laal 5 millions et quelques. Donc moom na génn, moom Cheikh Ndiaye wax. Voilà. Mais comme ñun rappeur lañ, ñun bu ñu joxee dara lépp la ñuy défendre, kaasal ko, xeexal ko, être au devant. Loolu rek moo tax muy expliquer, mais du sax rôle am pour muy expliquer. Mais heureusement il en a profité, hein, pour defal promotion boîte bi, expliquer pour boîte bi. Donc voilà, et ça c'est important. Mais dafa am ñoo xam ne dañ ko mérité. Man je le dis, am na ñoo xam ne bëgguñu ko, benn Chaim Cëmba, mais bëggul ma wax ay turam, wax li mu liggéey. Mais sa waay, boo gisee ñu jël benn, ñu jël sa Grand Théâtre dem jox ko Black. Gis nga Black bu mu nekkee Sénégal di taxawaalu Liberté 6 di wëndaalu, xamul fu muy dem, jàngul, jongul, lekk naan lekk ceebu baayam, Naan diwlinu yaayam, branché courant baayam ak taxawaalu, dem sport ñëw. Boobu Chaim papaam fayal na ko ay millions, wutal ko visa, mu dagg Chaim Cëmba bi ma leen wax ni suñu kanam, mu ñëw Paris, dem ci école yi nga xam ni dañuy jàngalaate xam-xam administration des cultures urbaines, jàng photographie, jàng vidéo, jàng lépp. Bàyyam fayal ko ay millions et des millions, investir ci. Ñun ñu yàgg ñëw France fekk ko fa, mu dëkkoon Courneuve Aubervilliers, ñu am chambre am boobu noonu, mu amoon lalu étudiants yi, mu fay fanaan. Ñun ñi rappeurs yi ku ñëwoon amul ku ko fekkul foofu. Fajar lay yow dem jàngi, jàng ba ne ar administration culturelle, am ay diplôme nag France, ñu jox ko ko mu def ci université yëpp ba pare, jàng ba ne ar ñëw bëgg a servir réewam, jël alalam yëpp jënd ko ay matériel. Chaim boobu mooy taxawaalu Sénégal de. Ñu jël ku newoon Sénégal di taxawaalu nekk directeur, Chaim di wëndaalu. Bu Pastef soxlaa ay lépp luy administration culturelle, ñu ñëw jël Chaim. Moom mooy topp, moom mooy programmer seen artistes yi, moom mooy gérer seen affaire bu ñu def seen meeting yi, moom mooy dugal artistes yi, lépp Chaim moo koy def. Bu desee lu dul nag pour lan administration, ñu jox ko taxawaalukatu koñ ba, bàyyi ki jàngi woon, ku bàyyam jul ay millions investir ko ci moom. Les hommes qu'il faut à la place qu'il faut amul Sénégal. Ñu jël borom xam-xam ji, ka jàngi woon, ka fay xaalisam, ka ñu investir ci moom, mu am diplôme, am xam-xam gi, donc administrateur jàng ko, amuy diplôme am, ñu ne ko ñu ko ne yàq bu naqari, dem jël taxawaalukat, borom ñaari cocktail molotov ya, borom wëndaalukat ba, bu yàkka bu yàkka black bu yàkka, ñëw jël ko jox ko foofu. Moo taxit saa yoo leen yeewoo doo leen gis dara li ci administration li ñuy wax lu culturel. Bu yeewoo ne la mais waaye yéen jigéen ñi may romb ak mees yi nag, arrêté leen mees yi. Man Black maa ko fi tere, sama baay moom grand théâtre, dama ne mees yi ngeen di arrêté, arrêté leen mees yi ngeen di takk. Lii lan la cheveux, wàccal cheveux bi yow defal ndel fondong, yow da ngaa wat sa karaw yaa xam, yow arrêté leen, arrêté leen xeesal bi fii, sama baay ko moom grand théâtre, sama baay ko formé, arrêté leen xeesal bi, na ngeen ko arrêté nag, ne mujj di tey ma gis benn gal ba xeesal. Wax na nga xaw ma nu ngeen mel nag, xaw ma da ngeen mel ni golo di temp tampa, mais sama yoon naw ci, na ngeen arrêté xeesal bi, dama ko fi tere fii, sama baay ko moom grand théâtre, damay tere xeesal, damay tere mees, damay tere ngeen melano, damay melano, damay tere xoolal na ngeen ko arrêté. Ah booy sénégalais gi ne Black maa ko doon tere, si guddi gi la génn rek def benn la salaamaaleykum, man de dama doon tere mees, mais gis naa nu ngeen ma def paquet ngeen ma saax saaxe ma, da doon maa dur, baal leen ma, baal leen ma, benn dof doon taxawaale ci koñ bi la rek, Sonko ñëw jël ko def ko DG, baal leen ma, baal leen ma, rocciwaat not ba ndànk sànni. Ma nga doon te dof la nag, dof du wér, suba mun na ñëwaat de, suba mun na ñëwaat de. Comme buñ jëlee borom xam-xam yi ñu am diplôme yi jàngi, dem jàngi bay bëgg a dee, indi diplôme, ñu teg leen nële, jël partage ji gâteau jox seen dof ya, jox caga ja, jox góor jigéen ya, jox ci apayaasin ya. Suba saa yeewoo rek gis benn dof ci ñoom bu génn wax waxi dof. Suba tey Birame Souleye la, suba Black la, ginnaaw suba beneen golo gu ñëw la. Nii ngi lañ koy jàppee ba xëy faatu, nii rek, nii lañ koy jàppee ak ñoom rek nii. Kon nag ngeen muñ, yokk muñ, te xam ni dof yaa ngi suñu biir. Jël nañ leen def leen ni DG, jël caga ja def ci ñenn ñi, jël ci caga ja def ci DG, jël ca caga ja jigéen ja def ca DG, jël ca kii ya def ca PCA ya. Ñoom ña nga nii daal. Ñun nañu muñ. Ñi am cardiaque nañu moytu seetaan internet bi, ñu am cardiaque, parce que fu neen tàmbale guñ de, tàmbale guñ de. Bu Black bi nii, beneen ak beneen di ngeen ko gis. Dof yi dinañ fële fu ne, asile de fou di génn, nopp dina dallu nag, te nopp moom dina dallu moom. Waaw, mi ngi nii. Comme ñun réew mi lii lañ doon moom, ah, nañ muñ rek, nañ muñ rek. Waaw, di wax nag, di masawu sama doomu ndey Chaim Cëmba, ndeysaan, moom jàng ba ne ar baaja financé ay millions ci njàngam, mu nekk France fii di jógo ko daanu, dugg ci école yi, def ci bus ya, train ya, métro ya, dagg ay diplôme am ba ne ar en tant que un administrateur culturel, ma nga Sénégal di taxawaal ak tambambaalu. Waaw, lu mu yor yëpp moom lay defee ay concert, mooy producteur yi ni dof fi, mooy teg concert ci stade yi, lu ne moo ko def, da koo jàng nag, maîtriser ko, am ci diplôme. Ñu jël ko, Black lañ jox affaire ya, ma nga fa toog ak ñeneen ak ñeneen ña nga noonu daal. Kon yokk leen muñ rek, te xam ne fi mu ne loo leen fi dégg rek jàppale na administration bi daa bëri dof, Yi ñu ci dugal daa bëri caga, daa bëri yambar, lépp nga ci biir, lépp nga ci biir, bëri dof tamit, ñu xam nga. Voilà, mi ngi noonu daal. Mais nañ muñ rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Xëy na balaa ñoo dee mbir yi jóge fi. Waaw, yeah, respect, respect, jaajëf, peace and love.